Fa Ndar cëppeelu ci géej gi julli ci ñi tëj ko ci pour gasal ko baax suñ borom soo ko teg yoonam wi ci loxo mi. Kon lu ko neexut ci yoon wi ku ne bañ na sañ na caa bañ a ànd ak nit. Lim ci àndee woon ak Cheikh Ibrahima nag xam na ne kon seenu ànd dëgg la woon. Bàyyeen leel xaq kason laay farax ni kama kason leel laay tibiyaan yaa xaqu li sat bi aqin moom jumlatama lam tar li mutlaxan bil fadli Yàlla. Kon xam nga leneen lu mu taxaw lu rek xam na nam dem ihdi jamihana sirata mustaqim wa bi sayin kun la bila saqim. Te bi mu fi daataa jógee képp dem na ba jamono yi mu ne alali boppam moomatu ci dara, ay waarisoona ma ko moom. Ñi ko war a féete gannaaw. Ne lépp araam na ko ne sàngara lu dul ñàkku Cheikh Ibra Fall. Koo xam ne nag lew na la ci waxtu wu ne, lew na la ci miraas, lew na la ci dul miraas, kooka sa alal Yàllaa ko boole Sëñ Tuba. Ñay def loolee nag du ma leen ci yedd. Fi ne am na ñuy yor borom kër ba nag wutu far ca koñ ba te si jëkkëram xamu ko. Waaye nun dañoo bëgg a yem ci jëkkër ji tudd Cheikh Ibra rek, waxtu wuñ ko gisatul muñ ko ba ban koy gis.
Ci sëñ bi ni nga koy gàttalee kii na de, ma defe ne ñoom dañoo jàpp ne rek lu baax du doy, lu mu gën a bari gën a sakkan rek.
Lu baax du doy, lu mu gën a bari gën a sakkan kat. Jëkkër baax na waaye fukki jëkkër baaxul ci jenn jigéen, ñetti jëkkër baaxul ci jenn ci baax. Yàlla nanguwul ko ko bokkaale, kenn la nangu. Nun daal yoon wa Cheikh Ibra jaaran, nu xam ne Sëñ Touba doyen na ko nii mu jaare ji. Ba doon xoolan ci Sëñ Touba ba mu doy ko lan xool ci moom. Ku ci gis beneen bët bu ko mën a booleeg leen nag, ku mën a am jëkkër amu far, yaa koy wutal sa bopp, waaye nun jenn jëkkër la neex.
Kon jërëjëf. Nga xam ne tey sëñ bi tey ku aju woon ci kër gi di ko def loolu, yow noonu nga koy jàppale?
Ku aju woon ci kër gi di ko def, ñi aju ci kër gi kat ña cay def li nga xam ne moom la yoon wi santaane, noo ko ci bokk. Yàlla mi moom jamono ji fi ne ñëpp bokk ñuy def li mu bëgg. Te taxul mu dal ci seen kaw fa saasu. Enaa naa ma jëri mun tax moom rek la wax. Du ceegi ne kër boo ko yilifee mën ngaa yilif kër gi di duy biir yi nit ñi, waaye ñëpp daaw ca la la neex kenn mënu ko. Dama lay jàppe ne rek yii yoon daal laa jaar, xëy na tànn nga nit ñi ne maa la ci gënal, waaye boo jaar fi ma jaar waa ko moom wa boppam lonk bopp ba ko lonk fa mu jëm la war a mën a jëm. Boo waa ko waraay woon nag bopp waraay ko yóbbaale.
Kon daal sëñ bi ñu dellusiwaat ci daaw, tuddoon nga ne daal mel na loolu saafara daal ni ma gisee ci say waxtaan te mel ni de daa mënatut a am, wala boog gura gi moom mënta ñàkk sa bu ci sànkar ak yooyu.
Waaw, yow kay yàgg gura yàgg ngeen fi, moo la fi jiitu te boo yaa ngi fi fekk sànq te say maam bàyyi woon nañ ko fi, kon bu fi doon jóg da nga fekk mu jóge fi. Docteur yi dañ naan fi mu ne dañuy xeex jàngoro yi, te docteur bu ne ci lay retraité, ci ni ci dugg rek ci la ñu fas yéene retraité, ndax jàngoro dul jeex, Yàlla fi nar a jële nit ñi, te ku dee ñu ne la ko daloon, kon xam nañ lii daal mënta ñàkk, fexe ba lu baax di la dal na ngay farata ji.
Waaye sëñ bi loolu it li muy tekki jàpp nañ ne nu mu tuddati docteur bi moom sañ na waxtu ne mu nekk di faj, waaye mënumaa faj malade yi kay la.
De kenn néew la mënuñoo faj malade yi, ñi ngi faj, waaye docteur bu ne lam ordonnance bu ne day ànd ak luñ la ordonné. Dañ buñ la nee bàyyi reer guddi da nga koy bàyyi, buñ la nee bàyyi lekk xorom da nga koy bàyyi. Ku nanguwut a bàyyi la docteur fi ne jabet du lañ ne régime bee ci gën di farata. Régime bu yoon wi nag mooy dégg ndigal, ku ko ci bàyyi ku ne nag la ngay dajal yaa dajak moom, waaye ki lay digal moom na digle rek bàyyi usnul xayri daal, boo ko yoree ñuy digal la yukk, boo ko defee baax na, boo ko deful bàyyi, fan saafal yo man saafal ak for.
Sëñ bi nanu wax ne nu mu tuddati lu mel ni sëñ mag bi nii mu daan tarbiyeeg nii mu daan yareeg yooyu, comme jamono ji nii mu soppiku, nga defe ne tey bu dellusiwaatoon du amaat soppikuwaat changement ci fee beneen méthode bu muy tarbiyee, waaye Cheikh Ibra def nga bu dellusiwaatoon du am beneen méthode bu muy jaaralewaat taalibe yeeg yooyu. Xuma laaj bi leer sa wala déet?
Loolu ko dama ci dul mën a amub xam-xam, ndax ñi fi Yàlla yebaloon bu doon loolu yonent bi fi ne bi mu fi jógee Yàlla mën na koo dellu si, te Sëñ Tuubaa la yebalaat mu ne wa bi jaddi sabil bi laa idan awala mi. Cheikh Ibrahima xëy na ci lu demee noonu la ko Yàlla yebaleen mu ànd ak Sëñ Tuubaa. Jamono ju ne nag docteur jàngoro ya fa ñëw indil na leen docteur yu toll ak seenum paj rek. Bu diw delsi woon moom du ma la ca mën a wax dara, ndax mosaguma gis ku dem delsi. Da ngay dégg ku naan bu ma doon Yàlla ngi diw du fi jóg, nga xam ne da ngay defee ne Yàlla daa defe wut na mu war a defe, wala daa desee xam. Boo doon Yàlla méthode ba Yàlla defan ngay def, ilaahi ga nekk ci Yàlla nekku ci yow rek, waaye bu ca nekkan lu ñuy rëccu nekku ci jëfam.
Kon sëñ bi ñu dellusiwaat ci Baye Fall bi ba léegi. Gis nañ ne Baye Fall fi ñu toll sëñ bi dafa mel ni laajoon naa ko daaw sax, xañ ne lu ñuy baamtuwaat la ak dugal ci benn laaj. Mooy gis nañ ñu bare bari tey bu ñu doon dugg ci diine ji wala ñuy dugg ci wala ci jébbalu sax, dañuy wax ne nan dem ci jébbalu ci Baye Fall geeg yooyu. Loolu dama doon xalaat wala laaju daaw ba mu baamtu ko, day xalaat dafa gën a yomb dugg wala Baye Fall dëgg dafa ba nan ko daan pratiquer ba léegi dafa am lu ci des ba Loolu tax kuy jóg rek su yomb fee soobu.
Du ku jóg yomb fee soobu, ndax fi ne ñiy jébul foo daje ku ne damay dooni Baay Faal, daje ngaa kuy ñaani wér, daje kuy ñaani leneen. Yàllay def ak bëgg ci xol rek, ni mu bëggloo sëriñ si ci des ci xoli nit ñi la bëggloo Cheikh Ibra. Boo daje ku jëm si ci Cheikh Ibra, daje nga ku jëm feneen, daje ku nërta gëm Yàlla sax far. Boo doon wut lu noppale donc ngay bañ a topp dara, da ngay bañ a gëm Yàlla. Tey loolu laaxira fa sooxo bi maanaam suñu liqaay yow mu ko moom ko defee ne Yàlla amut, boo eggee foofu da nga jot sa wàll.
Waaye léegi sëñ bi, luy saafara yi léegi sëriñ si nag, lan mooy saafara ba ndono yin fi bàyyi woon ñu mën koo àggale ci yoon wi wala fi ñu toll?
Oto bi doxin wi gawar moom da nga koy wax ak chauffeur bi. Nun ci pneu yi nga xam ne buñ jógee bu baax ñu daw, boo tegee sa tànk yaa leen taxaw, loolu lañ bokk rek. Boo dox loo nu dox, boo taxee mënu duñ jiital suñ jiiti nag duñ ko sëkkata. Fi ne imaam dañuy tere nga jëkk koo rukkoo, jëkk koo sujjóot, jëkk koo siggi. Kon sa laajin woowu wàcc na ma daa jàll ca kan.
Waaye sëñ Déet, dama ko laaj bi kay yaa ko soraa sëñ bi. Déet, képp koo xamante ni jëwriñ la rek laa bëgg a laaj sëñ bi.
Déet, déet,
Déet, képp koo xam danoo topp sa ginnaaw laa bëgg a wax kay. Ndax suñ tuddee yoon wi Baye Fall lan tudd sax.
Waaw, xam nga ndax Baye Fall moom defal mu def, bàyyil mu bàyyi la dëkk. Wa maa aataakumu rasuulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Dañ ñu sant nuy def, ñi dina tere nuy bàyyi. Dañ naan lu dul dëgg du yàgg, waaye fi ne fen ba mu sosoog léegi kañ la fa bee la rabbika maatu ko si bànni donc moog téere bi wàccandoon te faragut bis bu seen nga jàkkaarloo ku ko def.
Kon sëñ bi ñu jéggi laaj boobu, ñu ñëw ci ndogu yi nag sëñ bi, ndogu yi nga xam ne itteel na lool te it ku nekk xam na nag jaamu Yàlla la. Loolu mën nañ cee dellusiwaat cosaan li kan moo ko fi indi woon ak nan la tëdde woon ak yooyu.
Ndogu yi de moo koor a ànd rek, ndax woor leen tey dog la yonante bi santaane. Sëñ Tuubaa moom la doon def, moom la santaan nit ñi. Ba mu tàmbalee woor nag la ko Seex Ibra tàmbalee toggal ndogu. Dama leen noonu ndog yi dañ koo togg yuti sëñ bi donc bu ko dogee neex nanu, bu ko dogee bu ko sotti woon ca kàmb yaat neex nanu, noonu daal togg yuti sëñ Tuubaa leen ñor. Innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran daal la nekk. Ñoom nag ñooy xam nañuy defee. Soo moo li ruux yete waftiro li ruux yeteeg wa in xumaag yooyu dama leen ne noonu dalu ndax noonu jàkkaarloo noonu ke kiyel xëy na tey ak feeñ na démb amu ci, noo ngi jàkkaarloo kin koy def bis bu nee tey la rek nu jàpp boo bis di ko ci def. Ndax noonu yi nga tërale bu nit ñëpp doon def deesu déglu te kilifa yi ci weer wi feeñ na, sëñ bi nee na weer wi feeñ na, sëñ bi nee na feeñ. Njaareem googu am na ñu fa gisan weer, sëñ Tuubaa ne ko gis na nga sël mujj seytaane nga gis. Buñ bëggee wi ci losigu nag ni méthode yi doxe léegi, da ngay fab sëg taalibe teg ne di wéyee sam xel, tem xel nag bokkut ak diine. Inna diine inna la islam waaw. Wa ma arsala rasula nu mu koy waxete inna huwa si arsala bil hudaa wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kullihi. Loolu de la wax.
Sëñ ba léegi ñu dellusi nag ci méthode yóbbu gi ñu koy yóbbu ci yoon weeg yooyu. Ñu gis ne tey priorité bi ci am mooy saa bu Baay Faal yi di dem di yóbbu ndogu, lépp luy dox ci tëli bi wala ci yoon wi, gàllankoor mën nañ koo tudde, mën nañ koo bañ a tudde ga, waaye dina baare ay nit daal, dina taxawloo yéen ngeen di dem. Ndax beneen méthode yóbbu dafa amul wala nii ngeen di def mooy li leen soob rek?
Noonu de nii lañ ko daan yóbboo naka jekk ban ko dalee yóbbu yoon wi amagu fi, dëkk bi xumbeegul nii. Nit nag boo ko fekk see ca cosaanam booy ba nga nangu ab dëkk daal boo fa ñëwee nag ca borom dëkkee woon nag lu waayam fa tëral booy ba nangu cee jaar ak moom. Ñi ko yóbbu yenu ko yuti sëñ Tuubaa la ñuy def, yoon wi dox diggante kër sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Moustapha kay te du nangu dara sakk ko. Na ko sunu waajur ya daan doxe lan ko fas yéene doxe. Mi ngi mel ne nga naan ni ñuy jëmee Tuubaa màggal see ak ni tëli bi xati ndax amut weneen yoon. Bu ñu yebaloon avion yi ñëw de wala ñuy wutal nu yoon ci kaw buñ fi waree jaar nu jaar, waaye buñ yóbbuloo buñ ñu jaarloo ci kaw it nag ñani yuti ndog yi nañ leen fekk ci kaw nu taajal leen ko. Daa am buur boo xam ne ba mu nee nañ rey mag ñëpp, ñi rey mag ñi am ko denc maamam. Ba mu ne léegi nag kër gu ne diggante asamaan ak suuf laa bëgg ngeen liggéeyal ma ko. Kooku daa dem déy ko maamam ca sàq ma, mu ne ko da ngeen di wut bagage yi ba noppi ñëw ma wax la. Ñi wut yi rabat yi ñu war a rabat, def sàkket yi ñu war a sàkket, dagg xer ji. Mu ne ko boo demee nee ko wut nan bagage yi ba mu yemb nga rëddal nu fi ñu ko war a defe ci des. Ba mu ko waxee mun leen mag des na ci dëkk bi. Waaye nit kenn ko yuti daal fan ko fekk xam yoon ci jëm lan koy jaar. Bu jëm bu nekkan ci asamaan yi nu nekk Ababacar ba yonente bi rañaan ci suuf la ko nekk daa del si ñibbi si ne ko rañaana naa mu gëm ko rek. Bu ko ne na naan demit fi ne bu doon julli bala ngeen ko def dem asamaan fa ko yonente bi jote kon du ngeen julli. Fi ñu ko mën a jaare lañ koy jaar rek. Daa ñëw ne leen nii lañ ko doon defee ca kaw rek ngeen di ko ci fekk. Sàllo comment raaytu boo ni usalli.
Sëñ daa mel ne ku nekk fi nga nekk ngay gën a dëgëral, waaye yow ba léegi mel na ni julli taxul nga jox ko dëgg dëgg ñi koy def àq jeeg.
Ci ni nga ko jàppe.
Jàppi moo ko ne ni ñuy def ci aada la de, waaye daa bari war kaw maaraaki na ji daa bari ñu koy def te fi ne seeni xol julliwut. Le sinam an salaatim saaw na ci la nekk, fooy lil musalli na ci la nekk. Yàlla mi xamum xol xam na ñuy jullee. Comme maakaana salaatum indal bayti ilaa mukaahan ci la nekk. Kon maanaam julli nag ca xolu borom ak postéefam ca lay wér. Te am na ñu yàkkamtee sëlma ba dellu ci lañ doon def la ñuy def, ak bàyyi ba ñuy nodd nga ne ci sa bopp ba ñu rawee la ñaar rakk nga ñëw di def ba'da salaam xabla. Te fi ne Yàlla dalaa war a ñor gën laa ñor sa bopp, waaye daw di julli jeeg daw rendi ji dañ koo tere, te bis bu boo toogee ci jumaa ji gis ñi di ko def, feneen foo demit gis ko.
Waaw, léegi ñu dellusiwaat laaju daaw ba xam nga julli gi moom dama gis comme xañ na julli farate yeeg yooyu, waaye gis nañ lu mel ni idi yeeg yooyu ngeen ko julli. Loolu lan ko nan nga ko mën a jàngalewaat ci yoon wi?
Idi de moom du julli farata, ñi ni àndal liggéeyu sëñ bi daal lu ci ne day am termination. Buñ ko defee ba eggal daal bis bi lañ leen war a woo won leen ne li ngeen doon liggéey jeex na, sant nañ leen ci, gërëm leen ci. Màkka daa am tawaaful xudóom, am tawaaful widaa, te bokkut ak salawaatul xams.
Ñu dellusi ci comme ni nga doon leeral noonu rek ci wàllu ndog yi yóbbu kii noonu. Nit ñi xañ na laaj yu ci bari yuy tàbbi laaj yi nit ñi lay doon. Te comme gis nañ koo xam ne mën naa tontu nit ñi ñiy laaj te ak ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen laajal di nekkaale seen xel. Léegi sëñ ma defe ne man ñàkkoon moyen xañ na taxoon na ñuy defee noonu, waaye léegi comme moyen am na, mën ngaa yóbbu ndogu ci ay minutes yu gàtt ci oto yi ak yooyu, ñu jàppoon ne loolu xañ na loolu nit ñi di ko kii, ndax waxtu wi sax li ci ëpp lépp mën naa cee wax sax ne rawatina sëñ Seex, ndax sëñ bi xañ ndogom mooy gën a guddee, fekk nit ñi dogg seeg yooyu ñu bari ñi ci des it jëm si seen kër. Léegi defe na ne oto yóbbu woon ko ci oto xañ na.
Tëli bi moom boo ko yóbbuwoon ci oto du ñëpp ay dugg oto. Tëli bi moom toujours oto kuy doxo ciy daje. Ki toujours nag dañoo wax ne ki yor oto moom bu daje ki dox na ko may mu jàll, mu jàll. Buñ dajewoon nag ñiy dem ci làmb ji dañ leen di may, buñ dajewoon nag ñiy football dañ leen di may. Te lii nii defe ko gën fop. Te dama leen dëkk bu nekk ka nga xam ne moo fa yor sa teraanga, borom oto bi moom solde bañ koy fay ci sëñ Touba tax, ndax kii siyaare sëñ Touba ci lay yeb. Ba ñuy terale sëñ Touba nag fa sa teraanga di jóg nag, bu fa teraanga jëmee waroo ko yàq. Te ban ko fi dalee def loolu amagut. Bu fekkee ne mooy rek dem mooy yóbbu nit ñi Màkka, te buñ fa eggee dañ fay wecc mooy di daw di wër Kaaba. Kon nañu wut moyen yi ñuy wëree Kaaba ga bañ a dox. Wasuraatu rijaali fi banni masil de santaane wuñ ci nga dugg oto, te buñ bëggee lu gaaw rek oto gën a gaaw tànk.
Sëñ bi xanaa laaj benn bi mu jëm si ci yow, ñu bari dañuy wax ne gëm ak gëmm, waaye dafa mel ni ku doon wax sëñ Seex da ngay wax ne da gëm na, waaye xañ na doo mën a wax gëmm gi dëgg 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 ci analyse am ak yu bari yoo xamante ni.
Fi ma war a gëmm de gëmm naa fa, daa ko jëmee ci li ma war a gis rek. La ca des nag moom damaa xoolu jëm ci bay gëmm. Xam nga gëmm moom bañ a xool jëmee foofu ak gën a noppale. Yenn bët laa yor ci sëñ Tuubaa laa ko xool jëmee ak Seex Ibra, jéem maa xool leneen ba di ca gëmm leneen loo xam lu ne, loo xam ñaaram lu ne rek da nga ko jéem a lijjanti. Man nag damay fexe ba xam leen li yem ci.
Léegi ñuy dëkk nag ci wàllu waxtaan ci àdduna ak taalibe yeeg soññanteeg loolu. Sëñ bi, at yi ñu génn nii ñu génn nga xam ne ni nga gisee ci Bàmba jeeg ci yoon weeg yooyu, nga gisoo soppiku bu am boo xamante ni xañ na mën naa jóge ci taalibe yi, xañ na ñàkk buñ leen ko buñ delloo ci ñoom dañuy ñàkk ne xañ na ñàkk royukaay la wala ñàkk kilifa leen koy teg wala dara, ni muy doxee nga xam ne doxin la waxam xañ na mën naa jaaxal mag ñi fi nekkoon sax buñ dellusiwaatoon.
Loolu de coppi koog jamono. Xam nga laajan nga ma fi naan man ni nguur yi doxe, man la man yoonu nguur sama yoon da cee nekkul. Nga di ma laaj naan no kiyel ma, man la man daal xawma ci lu gudd, waaye loxo ya lay tàcc waxtu woo demee ba ñu yore lay xeer war ngaa seetal sa jëf. Nga ne ma firil ma ko, ma ne la du ma ko firil, léttu ma ko, demal yóbbu say létt. Dem nga yow ba firil ko sa bopp, yaa naa maar ji bi muy xew xam nga li xew, te loola ku ko teel na gàttandu mën naa bañ a egsi. Day am junj yoo xam ne toujours da nga demal sa bopp ba teg sa bët xam ne lii lañ la waxan. Ku dul xalaat ëllëg nag toujours sa tey mën na laa ndax ba boo egg ci ëllëg fekk mu yàqu. Mag ña fi ne dañoo defaran tey moo tax nu fekk ni, kon nag nuy defaraat ko noonu bu ëllëgee gone yi fekk ko ni mooy leen war. Yàq doxinu mag ña daal ku ko ci def ku ne boo demee duñ la sant, ñi la mujj gannaaw duñ la sant, ndax dañ laa defaralan ba mu baax. Daa am màggat goo xam ne ba muy ji tàndarma daa am ko ko forom, mu ne ko yow xanaa xamoo tàndarma ñaata at lay am soog a meññ? Mu ne ko ah kañ, mu ne ko ñaata at nga am? Mu ne ko 80 at. Mu ne ko ak meññam du la fekk. Mu ne ko waaye man ay nit a jigéen tàndarma mu meññ may lekk ba nëgë ni, kon nag may naa ji tàndarma bu meññee ñeneen lekk. Kooko jéggul ne ko tuub naa, tàndarma gi lu mu waroon a meññ par at, ñu ne ko yi toll yu am yi mu bëgg de yu ni toll at mu ne dana meññ nangam. Mu dindi njëgg jox ko, mu ne ko man maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne jimban naag tàndarma tey mu meññal ko tey. Mu joxaat ko loolu, mu ne ko sant naa suñu borom mi meññal sama tàndarma ñaar yoon ci mat. Bëgg lu baax nag doo seet ci ña la yées, da ngay seet ci ña la gën. Lañ defe ne lañ la ñëpp ne jafe na daal, boo ko jéemee waxtu woo ko amee am nga la gën. Waaye li yomb moom mooy liy lamb rek. Ku jóg mën koo am daal, ku baax day wuti lu ko gën.
Sëñ bi, ñu dellusiwaat ci yarin wi, comme loolu mooy yar weeg yooyu. Ñu bu mooy laaj bi ma laajoon léegi, manque référence gi ak manque royukaay, léegi kañ lañ koy jiiñ fi ñu toll ci peuple bi bu ñu leen gisee ñu mel nii, rawatina yu bare bari di xew nii te nu am ay njiit?
Peuple moom daa am njiital diine, am njiital nguur. Nguur la ko jëmmam bañ koo gënal réew ma, nga xam ne day seet la baax ci population bi mu di ko def, lu leen di lor mu wàññi ko. Waa xam nga fii ñu ngi publicité njaay yoo xam ne day joxe jàngoro, te fi ne bénéfice bi ngeen ci amay tax duñ ko nangoo bàyyi, dañuy bàyyi kooku mu jàll. Yow fi ne léeg-léeg toujours nga toog ak docteur wala boobu lam lay wax doo xam garab yi lu mu la ci jox doo ko naan, te fi ne yaa koy jaayee ndax dañ naan dégg naa Saliou Niang teg ko. Xam nga yooyu fi ne ka ko jëfandikoo lu ko ca lor, ka bàyyi say fi li sin kàmb naa jooju dugg nga ci ndax yaa ko jàppale ba mën ko. Moo tax nag fi ne dama leen ko dee ci timb si ak saparal jee ko ci rey. Fii ne ministre de la santé la mu war na jëkk a tàmbalee moom xool xeeti suukar yi ñuy suukar si yi ñuy jaay ak matière yi ñuy jox nit ñi, lu ca baaxut lu ne ñi tere ko, défendre ko ci réew mi. Waaye usine bu ubbi rek ñi wane ne mooy liggéey nangam dafay nangami droit rek tax mu am droit ci lor nit ñi, du far droit boo man dafay amoo droit lor nit ñi. Ko te it yow ñi ci fal nag nga xam ne peuple bi la sànni leen carte ba nga ne mbooloo moom li leen di lor seen njëriñ la war a gënal seen lor, te la la kee di fay muy dem ci sa kees day lor mbooloo te lor sa nation moom kee ku ne war na ko ba sëriñ jët ka la topp ngir Yàlla daa defe ne yaa ko gën ci jëmm, ndax moom ñii docteur yi jëmm ji yàqu àddina la ñuy faj, ñee nag jëmm ji yàqu àllaaxira la ñuy faj. Yoon moom muy fabee ñaqam di la jox, di fab alalam di la jox nag ba bañ ëllëgam ji yàqoo tax. Kon nag boo gisee mu jaar ci yoon wu nar a yàq ëllëgam teel ko cee génne. Man dama leen naan sama bañ ku ma ci fekk boole leen bañ te bala nga maa soppi sàppi ma.
Jërëjëf sëñ bi, kon xam naa mbokk yi yéen a ngi déglu rajo Futurs Médias, ñu toog ak sëñ bi. Kon ñu dellusiwaat léegi nag ci wàllu jigéen ñeeg ñoo nga xam ne wax dëgg Yàlla mën na ne ñu bari borom xam-xam dañuy wax ne société bu yàqu jigéen jenn jigéen ji yàqu mu daanaka société bu yàqu la. Léegi lan la ñuy wax te buñ xoolee ne jigéen ñi daanaka yooyu yëpp ngay wax yu ci bare bari ñoom la ñuy teg ci télévision yi ak rajo yi ñuy publicité ak yu ci bare bari. Ak it buñ dellusiwaatee fii tey ci Touba ak ñu mel ak yooyu nga xam na ngay dugg jóge fa sore sori muuru dikk daal di dugg ci kër yi, daal ne kër sëñ ba laa jëm, daal di defaraat sa muuraay fexe ba muuru ba mel ni kii, ba dikkee ci kër sëñ bi xañ na booy delluwaat da ngay wax su ma yëgoon du ma def lii, ndax gis naa kenn ci njabootu sëñ bi, mën ngaa tudd xañ na kenn ci doom ya wala mën ngaa tudd ci soxna yeeg yooyu, loolu ñu jàpp ne lan la.
Loolu de moom mooy li xew fépp rek, du Tuubaa donc Màkka googee boo fa demee am na fa, am na feneen. Dañuy woote wa ya'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, moom suñu borom da ko tere yonent bi. Booy dégle lu baax da nga ciy jiitu, doo ko sant nit ñi bàyyi sa bopp. Te fi ne dañuy wax naan jenn jigéen ju yàqu, waaye jigéen jenn ju yàqu amut, benn loxo du tàcc, jigéen ju yàqu ju ne góor a ko yàq. Te peuple bi moom fenn fi ne jigéen ñi yor carte ci mbedd mi ñoo am carte mooy, waaye fi ne góor ñi ñuy moyal amuñu carte, ñoom libre nañ ci heure bu ne, te buñ gisuloo ñooñu duñ ko def. Kon lu dëng ci jigéen ñi dëng na ci góor ñi lu ko raw, jenn jigéen du beru yàqu, góor a ko yàq, ndax bañ nañ ba jàngoro ji daal sax feebaru góor lañ koy tudde. Kon xam nga ne jigéen ji defu ko boppam. Loolee nag ni Yàlla santaane woon sàmm ak sangewu, bu ci ñëpp maase woon loolu daam sida moom si naa ko fi indi, bu jeexan mu jeex. Te it nag di tere di muuruloo nit ñi, wala buñ la jubee muuru ba nag bu duggee ci sa biir kër nga muri ko, mooy tax boo liggéey dootu sawar a muuru.
Sëñ bi foofu xanaa baat boobu dama koy dellu si waat la ma waxoon daaw rek, noonu koy firile loolu.
Ma jox la ko muy sa léttu daaw ba rek, sa xel mi firil na la ko.
Déet la kay sëñ bi nu mu la kii waxoon ab tut bu doon wax kàllaamu comme isaa daxa ka yaa falit fofal kama.
Waaw, li ànd ni ana wo um rek.
Waaw, kon sëñ bi ñu dellu si nag ci wàllu yi nga tuddoon léegi, am na yu génn yu bees yoo xam ne moo gën a mën a yàq, lu mel ni internet bi, yu mel ni Facebook, yaa ngi lu mel ni Skype bi, lu mel ni message yi, SMS yeeg yooyu ñu jàpp ne sëñ bi te yonante bi waxoon na al hikmatu daalatul mu'minin, maanaam jullit fu mu fekk hikma moo ko moom, waaye ñu gis ne léegi loolu yàqu-yàqu loola boo xamante ni tey buñ ko doon fatt nan lañ koy matte wala nan lañ mën a def ba bunt boobu dootul sarwi ndox.
Xam nga bu nit ñi sàmm woon rek fi ne dañ naan lii teg ci télé bi, waaye yow ba doon waxtu woo taalee télé bi bu génnee lu soxla nga fay ko doo ko gis. Télé bi taalul boppam, dañ koy taal. Yaa ko jënd indi sa kër, mayuñu la ko, yaa seet ne ñee la ñuy def neex na leen, nga jënd seen marchandise indi sa kër di ko taal, la nga ca gis nag bu la neexul mën ngaa jàll ci beneen seen. Internet moom dama leen toujours internet la, nit ak nit a koy def, waaye nit ak dox du ko seeq. Booy dugg ci Facebook bi nag fexeel ba def ci lu Facebook, ndax leneen loo fi def day feeñ.
Te eskay bi boo ci deful eskay, boo ci defee caay-caay day feeñ. Ndax dama leen lu dugg ci net bi rek, booy dem ci net bi nekkal net bu, ndax loo ci mën di nëbb day mas a feeñ. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kon ba léegi ñu ngi fii ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawar. Sëñ bi, léegi nan la ñuy dellusiwaat léegi tey noonu doon wax tey ku bëggoon a sàmm wala nga bëgg a dellusiwaat ca taalibe yi, bëgg a dab mag ñi, bëgg a jaar ci yoon wa di xeeñcuwaat, yan jéego? Ndax fi ñu toll am na ñoo xam jàpp nañ ne seen pëstéef sax jàpp nañ ne fi ñu toll mag ñi rek la ñuy xeeñcu, ñi fi nekk xañ na xeeñcu. Ndax am na ko doon wax lu am solo lu ma doon nett ne ma dafa am koo xam ne da jigéen ju doon sëyi, ñu ne ko boo demee na nga roy mag ña, na nga roy ña nga xam ne nekkatun fa, daal ko ci nag na ko na nga roy soxna Jaara nag. Léegi bu ñu demee ba ci am na ñu koy wax sax di roy ñoo xam ne nekkatun fi, ñi ñuy jonjool xañ na.
Xam naa daal dara yéesu ci tëju ñi defe ne ci sa borom nga ne ci sa morom, te boo jógee ci bool bi ne ci parabole bi moo dul farata. Nit ñi dañuy dekk ca la mag ña nekkoon. Jàng tata jafa junubu man ma ji yeddoon rabbam xawfan wa tamaan taj fal ma laa jee fii lay junub wa nasina salma wala ila na taxar tajey bi kalaskiyaay kalaskiyaay ñii nag am na tajey bi kalaskiyaay la ñuy def. Di la may yombe nga wut ko, te may yeeg mooy yee taqaloo fab moyen wala takun akila risqi lay wante fi kulli samaan lay fab moyen yi la suñu borom jox nga moye ko du farata. Dundu mag ña moom fi ne ñu bari nangootuñoo lekk laax, nanguwuñoo lekk cere, nanguwuñoo dugg ci néeg bu amul courant, néegum ñax waxi noppi. Dundinu mag ña moom ku ko bëgg da ngay dellu ci jikkoy mag ña, xoolaat ci jikko yu jëkk yi di dox doxin wu jëkkoo. Waaye boo bëggee lu tubaab bi am nga ne danaa ko am, lu mu def nga ne ko danaa ko def, wutu piscine ci sa kër di ca sangu, di noori France, di naweti France ak Italie, te dama naan wuti woo fa Yàlla moom ahtaal yi nga fay wuti. Kon nag bëgg nag nit ñi lañ nekk doo leen ca raw, ndax fi ne passeport bu ci dul biye mag bu ci jëmul màkk rek wuti wut Yàlla xaalis lay wuti. Bëgg nag lu fu tubaab yee ne nga ne fa lu ñu wuti nga wuti ko ba noppi ñëw bëgg a jiite nit ñi ci Yàlla mënta nekk. Sa biir fees ak dell ak riba nga jógoo rabba mënta am.
Léegi sëñ bi tey kon taalibe yi su ma la doon wax naka pexe lan ngay leen di wax?
Ah, taalibe yi de xanaa am fu lay seet ku teg ci yoonu ñaan ci, ndax boo demee ci gaara fekk oto bu dewul daal, booy tukki da ngay seet bay dox nga dugg ci oto bu moteur ba dañ mu lënd, wala nga xool ne fii tak kiyam ko boo ko doon wutal visite technique dana la leer ne moom ku ko mën di jox këyit waat boo xoolee jëmm ji xam ne amu ko, boo amee fu la yaa ko fay bàyyi seet luy dem, boo bañee yem ci digg yoon.
Léegi sëñ bi tey bu newoon Baye Fall bi mooy wax lii mooy lan la lay dikkee tey, comme nga xam ne lii mu jàngale la moo xamante ni xam naa ne ku gudd ak ku gàtt ñëpp mbokk naan am darsu bi.
Loolu dikkewu ma dara lu weesu man ne ca yoon wa Cheikh Ibra nekkan donc di xàmmee dëgg ak fen, di topp dëgg bàyyi fen. Ku ma bëgg bëgg ma ci dëgg, ku ma mere mere ma ci dëgg rek. Na fokkul man talaba ridwaanal wara bi soxtasil jëlaal fa xamrun sookara la sëñ Bamba bind te gëm naa ko.
Kon sëñ bi xam naa ñu ngi ci waajal yëkkati jotaay bi, bëggoon na dellusiwaat ci sëñ Cheikh nan la nekk nag ak taxawaay bi nga xam ne fas yéene na yéene ne yoon wi lii mooy taxawaayam, nga xam ne fas yéene na ñaan Yàlla suñu borom àggaleel ko yéeneem ak yéene mag ñu baax ñi nga xam ne boole na ko. Loolu lan la ci soññee ak soññee ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi?
Xanaa kay bëgg nu sax ci taalibe bi, sax ci jub, sax ci nangoo liggéey, bañ a taayal rek. Na ndax fi ne dama leen allocation familiale daal ña koy liggéey, ña ko seeni doom di fay waajur yaa ko liggéeyal, waaye tëdd journée merci moom fayu dara amu ci. Ku bëgg a tedd da ngay nangoo ñaq te yëngu ak yokkoo bokk yàq. Yàlla saxal nu ci taalibe nag. Li sëñ bi daan wax daal, li sëñ bi ñaanan suñu borom daal, nga xam ne moom xamal na ko ne wa ab lanaa irsa ala taxati wa ku fanaa kasala fil aw xaati daal nu sax ca loole. Gannaaw moom dorogub jaamu Yàlla moo ko jëkka naan nan ca mos, bañee bàyyee tayel te sax ci ndigali sëñ bi, bàyyi tere yi, tey ñaan ndigali sëñ Tuubaa yi dikk ci noonu ni ko mën ne ni mu ko bëggee ba di ko defee nu ko raw, te ndigal lu jeex ñu jox nu leen ne aleeru sëñ Tuubaa lan fas yéene ji bay ci tool bi nokkun nangul nag nu bokk ko def. Fan jëm lañ leen jëmee. Ku bëgg lu baax daal da ngay dog yoonu baax nangu caa jëm. Dagg bi yëpp saxaar gu bokkut ak fa nga jëm nag, boo ko defee daa nax sa bopp waaye demut.
Sëñ bi ñu del si sama xel dem nii Baye Fall yi di màjjaale nga xam ne ak nii ñuy soloog yooyu, rawatina ñu bari sax ñu ngi koy jàmbat ñi leen di kar ci tëli yeeg kar leen ci feu rouge yeeg yooyu, nga xam ne loolu dañuy jàpp ne ci Baye Fall gi la wala luñ ci sos la loon ci.
Loolu kat ci yoon wi yëpp la, ndax boo seetee ña ëpp ci ña koy def bu ñu leen nee Baye Fall la seenu sëriñ santut Fall, kon nag bàyyi lañ doon lañ doon. Te it ñoom sax tane nañ, ndax gannaaw màjjal lañ ko tudde moom dañuy wut, te yaa moom sa poos bu la neexee bañ leen jox. Agresseur yaa ngi fi di forcer nit ñi jël seen alal te Lijjanti wuñ ko. Buñ lijjantee agresseurs yi ba teg leen ci yoon ba amatul, nañ lijjanti ñi yelwaane natu yoon. Waaye innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin ci la ci Alxuraan la ne bu fi saraxe jógee ñàkk toyaa ba jóg fi. Te dañ ne benn sarax bu ne dana kal balaa bu 70,000 balaa yu jógee asamaan nar a wàcc mu jëm ci sa kaw. Boo saraxeen benn sarax dana ko kal muy jànkooteeg moom balaa ba jant bi so mu dellu asamaan dootu wàcc.
Waaye xanaa sëñ bi sarax ko ci ku néew doole koo xamante ni xañ na.
Yow kay booy def ngir Yàlla kay saraxoo ku mbëri làmb yi di ka amut dara nga xam ne yow yaa ko ëppale. Xam ne rëy përëg bokkut ak am wërsëg bi. Bis bu set sa kër nga dundal fa koo xam ne moo la ëpp ko la ëpp la taat, waaye wërsëg ab xontam ci sa loxo la ko Yàlla teg.
Sëñ bi damaa gis ne comparé koo xam ne Baye Fall bi xañ ne ku nu war a roy la, waaye kii agressé xañ ne bokkut ak ku nu war a roy. Boo bëggee ñaar
xam nga li nga wax da nga ko yaa ko tudde Baye Fall, waaye du Baye Fall. Fi ne ku ñu war a royee ngi ci Baye Fall yi, mi ngi ci ñenn yoonu lislaam mu ne ku ñu war a royee ngi ci, ku ñu war a royee ngi ci. Faqatuloog faj lu doog faqataxoo ci diine la nekk. Te kon ñooñu teenu ñii nit yi diine moo tax ñëpp ma si wuñ jub. Faqataxoo sàcc dañoo ragul seen loxo, ñi njaalo lu faj li doo lañ wax, ña sang di mooy faqatuloo lañ leen wax. Kon nag da lay xamal ne loolu ci diine ji la. Fi ne kayfar yi Yàlla tegu leen dara ci googu weddi. Moom ma nga leen di nekk ca lam leen di nekk rek fasoo xoo bi maana suñ liqaay amu.
Sëñ bi ñu laaj indiwaat laaju daaw ba ku bëggoon a xamaat sëñ Seex lan mooy secret.
Sama secret weesu man bis bu set ci penc nga may fekk ma toog nëbbutu ma, dugg may xalwa, laqatu ma, jàng Alxuraan ak xasaayid ak gëm sëñ Tuubaa, toog fi ndigal lu ma fekk lu ma ca man def ko ku may ku gëm sëñ Tuubaa toog fi ndigal lu ma fekk lu ma ca man def ko ku may koo xam ne yaa ngi may laaj dara, boo fi jëkkee kiy joxe toog nit ko, bu la fi kiy joxe jiitoo boo ñëwee ma yeewi la. Waa maa saa yi la falaa tanar lu ma mën ci jël ci sama wàll dinaa ko def. Waa maa bi ni'mati rabbika fa hadis nag dama leen ne du ceegi nag da ngay wax la la Yàlla defal, da nga cey dimbali ña nga tane, mooy wax mooy fa hadis.
Am na laaj bu nu yóbbante woon nu xamante ni am ko ma mas wax ne ma sëñ bi sëñ Seex daa am ko mas a jaar fii ci pencu naa fii ak a jekkoon jàkka ak a jekkoon juma. Kooku ne ko dégg naa ñu ne sëñ Seex ne ko ah loolu de mandoo ko gënoon. Maa xamul laaj boobu wér na.
Seen mbaar mi jumaa ngi jàkka ngeen ko waroon a def. Ma ne ko moo gënan ci yéen, ma ne ko yow mit maandoo gënan ci yow. Waaw.
Nga xam ne sëñ bi yaa ko wax.
Waaw, lu gën a war ci suñu bopp gën nu koo xam ne fii ne moom boo demee fa mu dëkk jàkka amu fa, day romb jàkka yi du julli, dem këram fay la ñuy def. Te dama leen leb julli moom du ceegi nag bis bu set nga leb, bu doon bitig da nga lebi mën la tey oom te Yàlla du morom mooy fooyee ba mu neex la nga ne ko maa la lebal lii rek fay ko. Eneen salaata kaan àll moom ne kitaaban maa xootan la ñu wax.
Kon sëñ ma jox la nga tàggoo. Naa ban la sante gërëm la ak waxtaan ni ko nit ñi nam ndax laaju jàmbur rek laa fi indi.
Jàmbur yi da xanaa benn jiitu la ñi la yebal de boo taxoon ci seetu jàkkaarloo ak ñoom. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax rek, di sant ñëpp, di soññi ci ndog yi ak koor gi, ñaan Yàlla yokk xéewal yi dolli parce que dama leen ab murit ab jullit rawati murit rawati Baay Faal fan mu gudd ko jik. Ab murit rawati jullit rawati Baay Faal wér ko jik. Ab jullit rawati murit rawati Baay Faal wërsëg ko jik. Fan wu guddee tax nga fekkee lu bari, wérey tax luñ woote nga mën wuy ji, wërsëgay tax luñ laaj nga mën a joxe. Nan ko Yàlla ak sëñ bi defal. Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi kon xanaa ñu dikkaat ci ajjuma yi. Ajjuma yi tamit daanan gis nga ci yóbbu ay kii ak yooyu. Ajjuma yi da bu tasee ci weeru koor wi dañuy bàyyi ndog yi wala yëpp la nii?
Déedéet, bu ajjuma yi bu dajeeg weeru koor dañuy togg ndog yi, togg ajjuma yi, ndax dama ne naan ñi ñooy julli ji jumaa dañuy yóbbaale seen koor ca jumaa ji, yóbbu seen ajjuma. Dañuy julli ajjuma te du leen tee woor, nu dañuy togg suñuy ndog, togg ajjuma yi boole yóbbu.
Xanaa laaj boobu dina ma dugalaat lu tax sëñ bi nga tegtaloo ci ñuy woor nag ngi indi positif boobu joxu leen ko.
Bi mu tuddee ndogu rek nga war a xam ne ci ku woor la jëm.
Kon salaamaaleykum.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax rek, di sant ñëpp.
Ndax kuñ ci ne jëlal numéro yi la numéro yam la wax boo ci banque mu jox la la nga fa laaj te fréquence boo numéro yoo def loo jum jum mu dugg ci kër nga xam kon nag ndem tubaab bee mën loolu ak ci Yàlla.
Jërëjëf. Kon day mel ne fi ne technologie bi bari na lu mën a firi ci doxinu Cheikhul Khadim ci loo xamante ne bii ndax léppi àdduna di saayir alaxira lay baatinal. Kon ñu ñëwaat rek ci pas-pas boobu nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall amoon na ko, day mel ne itam.
Xam nga loolu ngeen ne saayir loo gis ci saayir baatin lay wane. Fii ne àjjana ak sawara dong day feeñ ci filisière fi jannatin aaliyatin laa tusmaa fiihaa laaqiya. Xam nga da mel ne àjjana kon filisière kër gi ci la ci gën a kawe mooy gën a sedd, ci suuf ge ci la tàngaay ne darakal asfalat mina naari la.
Dëgg la, allahu akbar, jërëjëf. Kon mu mel ne Cheikh Ibrahima itam lii ngeen xam ne dugg ngeen ko muy weeru koor wi te liggéey bu rëy na ci, daa mel ne itam loolu ndigal la lu bàyyi ko woon ci Serigne Touba jaar ci maam Cheikh Ibrahima Fall, te dafa mel ne loolu yaakaar naa bi Serigne bi jógee ci géej gi la ba ñëw Njaareem. Mu mel ne bëggoon nañu ñëw ñu njël benn ndogu yi nga xamante ne bii Baye Fall yi ñu ngi koy togg.
Yooyu moom bi weeru koor jub see sëñ bi daa yónnee ci Cheikh Ibra xamal ko ne gan a ngi ñëw ci kër gi, bu subaa na ko teeru te berndeel ko. Cheikh Ibra togg ñam yi indi ko muy weeru koor wi, te sëñ bi weeru koor la def gan. Yaa xayra day fen ata la koy wax. Buy bëgg a demit mu xasa defal na ko yaasal bu saaraati, nga xam ne tënkal na ko xasaay teeru ko ak teral ko maraban wa saala ak gum koy gunge. Cheikh Ibrahima nag innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran la jublu, moom joxu ko koor gi, sëñ Tuubaa la koy jox. Bu ko sotti woon ci kàmb yaat moo ko gën a.
Jërëjëf. Mu mel ne kon yaakaar naa ne loolu kon daana ko togg di ko yët sëriñ bi, yoo xamante ni bi ay ndogu lay doon, te mel na ne togg ko benn yoon ci weeru koor wi. Kon te itam yaakaar naa ne sëriñ bi daana bàyyi xel ñu ne ndogu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi mi ngi ñëw. Mu mel ne ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndogu yi taxawaay bi yaakaar naa ne sëñ Mourou Moustapha Fall moo ko ci njëkk am.
Yaa xam nga moo fi njëkk a wuutu Cheikh Ibra, ndax sëñ Fallou Fall mi ci magoon bi see ba sëñ Touba laaji soldaar di ko joxe, Cheikh Ibra joxe woon 300 ak nangam, da caa boole sëñ Fallou Fall ne du joxe doomi jaambur yi wàcc doomam. Ba sëñ Fallou demee delsiwaat na fi di jëlsiwaat beneen bataillon. Bi mu delsi Cheikh Ibra ne ko Fallou waroo woon a ñëw de ndax genn ñibbi si nga amoon. Nga xam ne kon moom xamal na la cay xew, te ñoom mas nañoo jàmmaaroog tubaab ba fa ca géej ga. Ba sëñ Fallu day waaxu ci géej gi, ñi ko Cheikh Ibra boole leen yëpp ñu ànd di dox ci ndox mi, nga xam ne mujj na tubaab bi dootu leen tàppaas lu wet gu ñu nangoo tey jëm mu ànd ci ak ñoom.
Day waaxu ci ndox mi.
Di waaxu ci ndox mi ba mu tàngee day dox ci ndox mi, taalibe yëpp topp ko te labuñu. Nga xam ne kon ànd ak sëñ Tuubaa donc li ci téye gaal gi ci téye gi nit ñi di. Xaalam yaraw ilaa tayri fawqa samaawaati wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa Rahmaan. Géej gi wa saxxara lakumul bahra li tajril fulku ko fi téye.
Yaakaar naa ne loolu bari nañu mu ump nga xamante ni bii kon bi Serigne Touba yabalee bi Cheikh Ibrahima Fall boolee sëñ Fallou Fall muy dem.
Xam nga ñiy waat te am dëgg la taal ba yanji yanji lay lakkee la yàllay rocc. Yaa noor ak kooni bardan wa salaam ba mu ko waxee ci Ibrahima, taal ba naa ngi maat lañ ko xaman, waaye ci galaas ne galaas la mel ci moom. It sawara yëpp fayan ba jaanama, nga xam ne bu ci làmb sa bopp fekkoo ci Ibrahima, nga xam ne suñu borom waxu la nga soog a tàkkaat. Te it fi ne li sawaray tàng tàng fa ko Yàlla denc ba yëgoo ko fii, ak li àjjana yi neex neex fa ko Yàlla denc ba mosagoo ko, moo lay xam ne Yàlla am na lu ne. Wala sena laatana kun na sena way saa sena badal naa am saalum tabdil. Nu ko neex mu changé ni te ñam koy changé duñ ko xam.
Dëgg la. Jërëjëf. Kon yaakaar naa ne foofu nag kon sëñ Fallou Fall kon moo magoon sëñ Mourou Moustapha Fall. Loolu moo tax ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ Mourou Moustapha Fall moo njëkk am taxawaay.
Waaw, gannaaw moom sëñ Moustapha Fall jëkk doon xalifa Cheikh bi. Bi mu fi bàyyee sëñ Mortala Fall mi bokk nag sëñ Ali Fall mi ndey ak baay. Bi mu fi jógee sëñ Ablaye Fall Ndar, bi mu fi jógee sëñ Assane, bi mu fi jógee sëñ Abdou Sakkoor. Dama leen sëñ Touba juróomi xalifa la am ci kaw suuf, Cheikh Ibra juróomi xalifa la fi am. Sëñ Touba jiitoo na Cheikh Ibra 3 at, Cheikh Ibra mujj ko fi 3 at, nga xam ne ñoo toll luñ dund. Sooroor yi waa julli yi juróom it juróom la, sooroor Touba juróom, seen juróom juróom yi lu leen Yàlla boole bu yàgg la. Yow muy lijjanti nekk.
Ah, day mel ne yooyu juróom juróom moom yàgg na lool, yaakaar naa ne ci noonu mu ko waxee. Dafa mel ne itam dégg naa ñuy nettali ci dégg goo xam ne Cheikh Ibra suñu borom daf ko dimbali woon ci Cheikhul Khadim, ndax wax nañ ne Serigne Touba bi muy dem ci géej gi te bàyyi Serigne Bassirou feeñagut jamono, waaye daanaka bi mu daataaka àgg Conakry Serigne Bassirou feeñ na jamono, dafa batale ne ki ma fi bàyyi bu feeñee tey góor nañ ko tudde Bachir, bu dee jigéen nañ ko tudde Khadija. Dégg naa Cheikh Ibrahima Fall ci la waxee ne sëñ Touba baat bu mu njëkk a wax rek moom la yàllay def, daal di koy tuddee sëñ Bassirou Fall ci sëñ Bassirou feeñagut jamono.
Waaw, sëñ mag bi moom sëñ bi da koo xaman, loolaa taxoon mu def loolu yi. Ndax sëñ bi ci sëñ mag moom ñi dëkk nag moom si taxaw moom dañ koo xam lu yàgg. Ndax man am naa sama maam ki jur Abdou Dieng mi ma jur, sëñ Massar Penda, sëñ bi da daan laaj, dañ daan indi fas, sëñ bi ne daa weex mun leen taal, wala mu ne daa ñuul mu ne kukk, mu ne daa xong mu ne cooy, ñu ne ko jógagoo fii nu toog, mu ne leen Yàlla bëggul dëgg du ko taxawee di wax sëñ bi bu ñu génnee na mu wax la ñuy fekk mel ni, te bu génnee noonu la ñuy mel. Ñi taxaw moom ñu ne li sëñ Abdou Lahad waxam ne ku ne def na la ne sawaraak la mu dendal, boo mënta lakket loola jege.
Jërëjëf. Mu mel ne sëñ Matar Penda Dieng kooku moo dégg sëñ Touba. Bu sëñ Touba laajtee fas bu ñu wax ne dañ ko joxe addiya, sëñ Touba ne ci biir néeg bi mel na kuy laajte na fas yi daa weexa, danaan ko tàll la weex, daa weex tàll, bu ne daa xonq mu ne ko mu ne ko bu dee daa ñuul mu ne ko kukk, mu ne ko ñu ne ko loo ci jublu, mu ne Yàlla bëggu dëgg du tax mu weddi waxi sëñ Touba.
Sëñ Abdou Khadir nee na moon bu sëñ bi masaa tàng wala mu mer ñaare dañ koy wool ji, ndax moom bu ñëwee rek sëñ bi bég. Nee na am na guddi bis boo xam ne booba ma ngi koy wax sëñ Jaay Gédé nga fu mu ne am na bis boo xam ne dañoo ne ci bitti sëñ bi tëju lu yàgg ba yàgg am ab sàcc romb fa nag nit ñi coow ca kanam, sëñ bi fëgg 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 ñu ne fi ñu ne fi ñu ne cell, ne maa Maxtaar ne ko sa jaam yi ne fii de Mbàkke ci laa bokk, mu ne kooku Maxtaar, mu ne ko waaw, mu ne ko yëngu boobu yi, mu ne ko daa am waajoo xam ne daa fekk alal jaambur joj bëgg na ko bu ne borom wala mu gën ko koo bëgg te ñëqu ci daju ca coono ba ca borom daj, mu doon ca saakub yóbbal te borom it mënta muñ yóbbu ko te mayu ko ko abalu ko mu di ko bijjanti.
Nee sëñ bi daal di ne tell bunt ba neen ma xam loolu kat sun borom a ciy wane boobu. Mu ne ko xam nga Sami ak Basir gi mu dàqal sun borom a tax mu boole ko ngunge moom it ne ñëw yóbbu seen alal ñëpp ñi gunge ñëpp kat bokkul yóbbu seen yëf. Ina la Sami an Basir, mu ne Sami ak Basir gi mu dàqal sun borom a tax mu toftale ko ngunge moom it.
Jërëjëf.
Ndax fu ne foo fekk saa ci yet wañ koy dóor wowoon na bu yàgg jiitu ko wa maa li saalimiina min ansaar.
Waaw, tabarakallah, foofu fekk ab sàcc yet wuñ ko dóor wowoon na bu yàgg yàgg jiitu ko. Jërëjëf kon Serigne Cheikh, kon xam naa dañuy ñëw rek ci taxawaay yi nga xamante ne bii gis nañ ne itam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax dama am Serigne Moussa Cheikh mu doon waxtaan ak moom barki démb naan ko man li ma gën a yéem mooy Baye Fall yi këri Serigne Touba yëpp am nañ fay kóllëre, am fay turandoo, am fa lu ne, waaye gis naa ne bu Sëñ Touba toxoo ci biir néeg sanc bay néeg day mel ne néeg ba Sëñ Touba sanc rek la ñuy xam. Mu ne ma Cheikh Ibrahima mel ne xel la am, loolu itam mat naa amuk leeral.
Waaw, bañ ko ne menn xel la dane man bi may bi sama mos bi ci sëñ Bamba xasee dugg leneen dootu ci dugg. Sëñ Fallu bañ ko ne benn nopp nga ka ko wax da ko ne dee fi jëkk rek buñ la fi jiitoo ñàkk nga. Cheikh Ibrahima nga naa benn xol la am denc ci lu sëñ Tuba daa ne kenn ku ne am nga sa julli gu baax wala sa koor gu baax wala sa leneen loo booleeg sëñ bi. Man nag sëñ Bamba dong la am, te ba saa taxawoon yàlla ne sëñ Bamba da leen di naxe sëñ Bamba yaa ma gënal àjjana.
Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibra Fall kenn mënu kaa fay.
Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu di ànd ak yéen fii ci
Te loolu feeñalal na ko ci njaareem, ndax am na bi sëñ bi toog rëdd rëdd wërale fekk nit ñi di ko tànc rek mu mujj rëdd ne ci biir rëddoo ne kii de fii de koo fekk sawara dana la yey. Nit ñi rang ci bitti toog ca gannaaw rëddoo bi ma am seex ñëwee waaxu wut sëñ bi ne ko daa rëdd foo wax ci mu ne lu mu wax, ñu ne ko dana rëdd ku ko jéggi sawara dana la yey de. Cheikh Ibra moom waaxu jéggi rëdd fekk mu ne ko Ibra Fall xanaa déggoo li ma waxan ci rëdd mu ne ko dégg naa ñiy tuddi àjjana ak sawara de, waaye man ragal sawara ak bëgg àjjana daal xawma ci soxla, yow laa bëgg te foo ne ma fekk la fa. Sëñ bi nag ne leen yéen ñeen ñëpp nag ku ci lii doxan suñu diggante dootu ba la gis. Te fekk boo daa jëkkante wax ne Ibra Fall mi de sant naa ko lool, di ko baamtu di ko baamtu baam ñu ko ne noonu de Mbàkke sa ngërëm la ñuy wut te kii nga yendoo sant de bu nu xaman li koy def nu def ko. Mu ne leen loola de lu yàlla doxal ci diggante nit ak jaamam la, waaye du luñ mën a tegtal mbindeef. Ñu ne ko waaye luñ ca xaman, mu ne leen li ci gën a néew de mooy déedéet mos a jóge ci gémmiñam nga dugg ci sama nopp bi. Xam nga nag koo dëkkal naa ngay mat, nit ñi danañ ca jaaxle, nit ñi nag jaaxle ci sëñ bi day tontum xel. Sëñ bi ne bu subaa bëgg naa gan goog lépp ci bis bi lay mat, na ñuy gore gayet, ñii wute xat, ñii wute gat ñax, ngeen defaral ma néeg boobu na lépp sotti ci bis bi. Biñ ko defee rek bi jant bi bëgg a somm mu noppi, ñi ne sëñ bi liggéey ba egg mu ñëw dugg ci digg bunt bi, timis di jot, mu ne nañ ma wooli Ibra Fall. Ba ñu woo Cheikh Ibra mu ñëw ne ko Ibra Fall duggal ci biir jox ma sàttale gi ci biir néeg bi, néeg bi dara dugg ci sëñ Bamba ubéer mu dugg ci daw di wër rek bu nekk Ibra Fall da nga koo gisul, mu ne ko maa ngi koy bëgg a gis de Mbàkke. Ñu continue ci continue ba yàgg nit ñi ne ko xanaa sëñ bi daa xamul ne néeg bi defagu ci dara, mu ne ko jàll si, mu ñëw mu ne ko xam naa ne defuma ci dara, yéen ñi laa bëggan mu leer leen. Léegi la ma waxante ci am ñu ko seeni xol nangu doon moom laa leen doon leer, te lii mu waxee dëgg ci moom gis ko mu yën ma ko doon nga ne ci xelam.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, yaakaar naa ne jot ko jafe na ci doxin wi nga xamante dox na ko diggam ak Cheikhul Khadim. Mu mel ne itam day mel ne lépp Sëñ Tuubaa lu mën a doon rek da ngay gis ne Cheikh Ibrahima am na ca taxawaay boo xamante ni kenn dabu ko ca.
Te xam nga njëbal li ko yàlla dendal fa man aslama fa ulaa'ika taharraw rasadan la wax, waaye wa amal xaasitoona fa kaana li jahannama ataban wa an law istaqamu nag ala tariqati la asqaynahum maa'an xadaxan.
Jërëjëf. Mais kon fi ni ñëw rek tomb kii bi mooy fii nga xamante ni bi mooy yaakaari jaam yi nag muy jumaay Tuubaa. Daa mel ne jumaa ji biñ koy taxawal faw buñ tuddee jumaa ji rek xel yu bari dem ci Baay Faal yi, rawatina ak carrière. Ñu bëggoon a ñëw nga ñëwal ñi nag ci li nga xamante ni moo doon carrière jumaa ji nga xamante ne bi Baay Faal yi amoon nañ ci taxaw bu ràññi ko.
Carrière bi de boobu moom sëñ mag bee bëgg nu liggéeyam muy jumaa ji ba mu ko tàmbalee ne woon tubaab yi xam le woon ne ba bañ koy jëkkee fondement bañ ko jëkkee natt nañ ko ñaari yoon dellu njëriñ. Cheikh Ibrahima ne leen seen jumaa ji yàkkamti wu ma ko, lu sëñ Bamba santaane ne bëgg naa maam waaye yàkkamti wu ma ko. Ñu ne ko lu tax mun leen bala ngeen balaa sotti da ngeen di fondement ngi sëñ Bamba may yëlimaan ja ngeen soog am jumaa, muy ni ñu def sëñ bi ci biir moom it fee ñu ko def ci penku nga xam ne mooy yëlimaan ji. Mu ne nag bala ngeen a am jumaa loola day am. Wa digle moom nag daal di samp foofee bant ne fii na ngay barabam. Waaw, diir boobee fa boppam moo ko fa sampan ba noppi bay la ko wër lépp nag dugub bam ñor mu ne xabroom day liggéeyal yàlla addiye ba noppi mu jox ko sëñ Tuubaa soog caa dugg. Waaw, bay na fa dugub jox ko sëñ mag bi. Sëñ bi ba muy sëñ bi dégg naa tim dugub
Jara am Maam Cheikh Ibrahima
Cheikh Ibra Fall kenn mënu kaa fay.
Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax xam na ne balaa saa taxaw lu toll lii ciy fepp dana fi dekkee. Te nga xam ne booba ja Tuubaa jëkk ji nga xam ne kenn dëkkul Tuubaa, déedéet doona gu te armel nga xam ne nag yoo ba te fii ne ba tey yoonu addina tukkeegul yoonu murit taxawul kon lam loo xam nekk.
Allahu akbar.
Waaw, yaakaar naa ne pas-pas ko doon xool ci Cheikh Ibra du neex a jot nag, ndax koo xamante ne bii bi dëkk bi li sëñ Touba bëggee ku dëkk Touba, nga xam ne ku dëkk Touba daa am ci moom xirte. Cheikh Ibra ñëw ba xam ne fii ci Touba fi lay moom bu faatoo fi lañ koy indi, waaye fii mooy doon armée li mu samp fa bant bay daal di wax ne nag moom ab xabroom na liggéeyal sëñ Touba ba noppi bay fa dugub ba dugub ji àgg mu jox ko sëñ Touba. Yaakaar naa ne loolu.
Xam nga jullit moom day bëgg fanu gudd, fanu gudd wi li mu ciy bëgg mooy liggéey liggéey lu bari rek. Dama leen ne ab murit na ab jullit rawati murit rawati Baay Faal fanu gudd ko jikk, ndax mooy tax ak wér ak wërsëg, ndax fanu guddee tax nga fekk lu bari, wéree tax lu ñu woote nga mën a wuy ji, wërsëgay tax lu ñu laaj nga mën a joxe, te loolay tax lii mën a nekk. Loolu nag moo di taalibe te murit ci loolu lañ mën a dox mu soog a jàll.
Ca labraar du tee lebreer, ah parce que labraar moom du tee lebreer, ndax loolu moom ñaar la yoo xamante ni bokkuñu. Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mbawar. Kon yaakaar naa ne Serigne Ousmane Diaw, Serigne Bàcc Xaasim Ndiaye ca Kaolack, Serigne El Hadj Niang ca Dakar, mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel, Serigne Cheikh Thiam ca États-Unis d'Amérique ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, Serigne Aline Badara Niass ca Pikine, Serigne Modou Xaban Sène ca Dakar, ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom ci seen émission Siratu Salihin di jaar jaari mag ñu baax ñi. Serigne Falilou Fall moom Serigne Modou Aminata Fall, Serigne Moustapha Fall Mbar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel di ànd ak ñoom ci jataay bi nga xam ne spécial Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Cheikh, ñu ñëwaat rek ci Baye Fall bu njëkk, ku lu waay masa buub Baye Fall nga ko ëpp. Léegi nag daa mel ne ku jóg Baye Fall nga bëgg a doon, daa mel ne ñaar yooyu nag fi mu toll tembe, bu fekkoon ne bu njëkk ñëpp lu waay di wax Baye Fall nga koy jëmee, léegi nag ku jóg moom Baye Fall nga bëgg a doon wala Baye Fall nga bëgg a am.
Waaye Yàlla mi bind Baye Fall moom ko moom xam na xam ne la falan naa ne bi ma ko naa xaay dina moom gaa yi seenu bari du tax xam-xamam dara wàññi ci te woote moom mënu ko ci mbiram. Am na ko ma doon waxal ci affaire njaalaw, mu wax ne njaalaw mënee su ko wax, mënee su ko tudd, ndax ni ci ba ma ne ko maa ngay dégg naa ni ko téere bi waxe, ñeent ñu bokkut fu ñu jógee ñoo la koy won. Am na sax téere bu wax ne gis ko mu mel ne doju tus nga la fa muy wokke. Ma ne ko waaye nag man de ni ma ko jàppe mooy yow mi leen bett bi nga ñëwee mat na. Mu ne lu tax? Ma ne ko wakafa billahi sahidan de lañ wax, Yàlla seere doy na ci, booy wut seere te muy benn Yàlla. Mu ne waaw. Ma ne ko Yàlla nguuram gi mën na ci lu ne ba mu des wuute, fu ñuy sàcc fekk na ko waaye mosoo yooxub sàcc, waaye benn mosu koo raw. Innaa minaa mujrimuun muntaqimuun doo nga tax mu ne ci Yàlla. Mu ne waaw. Ma ne ko ñaar ñi ko séqit ku ne mën na koo mar cib soy te waata ngi yem ci marub soy. Mu ne waaw. Ma ne ko yow mi leen bett yaa ci desan bi nga ñëwee la mat, te boo bett nit ci soxna doo wuti seeraaw yet ngay wuti.
Jërëjëf. Kon yaakaar naa ne bari gi du tax ñu bokk, yaakaar naa ne bari gi, waaye li ma gën a yéem mooy sëñ bi foofu it nag faaw ab leeral am fi. Ginnaaw ku njëkk bu njëkk ku jóg Baye Fall ngay xam.
Loolu nag a taxan may tere ma ne tukkat yi li ma leen di ñaan njekk te di leen ko terewaale mooy ñiy bàyyee wacc seeni soxna ci téléphone ak takk ci caméra. Ndax wàcc ci téléphone moom da nga wàcc koo xam ne mi ngi nii toog, bu amee goro bu mu jubóolu wala sa mbokk mu dendal mu jubóolu mën nga koy laaj ñu ne leen nekku fi, boo ko wutalee portable boppam nag fu mu nekk nga wuyu ko. Takk ci caméra nag da lay yut jëmm te du la yut jikko. Waaw, noonu bu ko defee nag fan yi nga fi am yow da nga ci xam sa jikko yi soxna loo ko yore wala loo ko wàcc.
Dëgg la, jërëjëf. Kon foofu yaakaar naa ne ginnaaw bu njëkk ku jóg rek Baye Fall loo ku bëgg a tooñ yoon wi Baye Fall ngay wax.
Loolu moom la ma la jeex mooy dama leen naan toujours li ñuy wax ci Baye Fall gi nee na ci Mbàkke Mbàkke, ne ci Tijaan, ne ci Murit, ne ci chrétien gi, wenn yoon woo xam ne kooko sàkkan na mu ko bëggee woon amee na ne amut. Wala seenaa la atayna kullu nafsin hudaha la sun borom wax, bu ma neexan sama njub gi ma tasaare ko ci ñëpp. Walakin laa yahdi man yasaa la gannaaw ñi muy tànn jubal leen ak yow boole na la ci da ngay sant te ña ca des ñi jéem ca luñ mën rek. Ndax dama leen alxuraan li muy rëy rëy ñetti masque képp la, ab lonk ak yat akum néeg. Loo yet bi mooy ñi tàlli jub ànd ak yonante bi sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ñoom nga ak ñi mu àndaloon ñëpp, nga xam ne ñoom seytaane mënatu a am ci ñoom buntu mënu leen a bank. Néeg bi mooy ñi ànd ak Iblis ba ron nga xam ne kii genn wàlli mënatu leen a tàllal. Laataa di mam afta man ahbabta jooyee da cay dugg. Lonk bi nag mooy ki ñuy xëccoo. Julli waaw, Iblis bëgg na koo kabb ba mu doonum néeg, yonante bëgg koo tàllal ba mu doon yet. Foofay coono bi Cheikh Ibra ne woon yowmal xiyaam taxawaay ba la koy yàggal naat yegg toor yàggalu ko ndax weex na ba ñëpp xam ko, ndobin yàggalu ko ndax ñuul na ba ñëpp xam ko, naat mi nga xam ne dañuy wàññi weex weexam ak ñuul ñuulam nag lu fa yàgg moom. Ku weex xam nga, ku ñuul xam nga. Dama leen koo jox convocation muy di wooy saafara xam na xam mën naa àtte boppam ci këram ba mu daataate.
Dëgg la, jërëjëf. Kon yaakaar naa loolu leer na. Koo jox convocation muy diwooy saafara moom daanaka jurul muy àgg ci tribunal bi, mën naa àtte bopp laata muy dem. Kon day mel ne léegi ginnaaw Baye Fall daa xew nga xamante ne bii daa naka Baye Fall.
Te loolu nag Baye Fall googu moo xamal la ci ne loolu ma leen ne nag noonu la demee, dama leen nag li ma amee ci Baye Fall gi li amee mooy sàngat ci pañub guro bu ne la am. Te nag mooy am fu lay seet doom ba muy seex.
Wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrinaa wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furatan. Yow bii toppe ji bul topp kooka. Ki ñuy toppit na am fu la ba wala tabi ahwaahum mu def ko. Yow daal buñ lay bu ñuy jeyee ka maa la yaay sunu nangam ak sañ nga ko mën nga ko, xamal la nga sañ, xam la nga mën. Fastaqim kama umirta ba kama umirta wa man taaba maaka daal la suñ borom wax. Kon loolu yaay sunu nangam ak sañ nga ko mën nga ko, kuñ la ne moo ko yor ku dul Yàlla yoru ko, dañ ko abal, te bu ci defee lu wër bu saa taxawee mu xam ne yoru ko.
Jërëjëf, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar. Ñu wéy di ànd ak 97.4, 101.7, 99.7 ci Kaolack. Ñu jaajëfal baax baax bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci internet bi, di leen masawu ci coono yi. Kon sëñ bi, yaakaar naa ne débat bala may joxaat ci la.
Baye Fall yi ci seen bopp nag moom dama leen ne nun nan xam ne mbubbum soldaar ma ñuy jaay ca marché caaro yaag may ne ci bali fëgg jaayee daal, bu ko colonel solo ni dootuñu ca fayu moom. Ku tekum neex jënd ko. Mbubb mi ànd ak matricule bi daal mooy suñ mbubb. Lu oto sur charge ñu bàyyi fa place chauffeur ba, te nooy chauffeur yi oto yi Baye Fall yi. Table de bord ba dañ ci bind boolewuñ ñu ko kenn, kon nan xam fi ñuy jaar. Ihdina siraatal mustaqima baax na, waaye da ngay sol daal wu ci jëm. Tool aleer yi bay tool yi buñ naree buñ gënee saxum ñax tool yi dootu set. L'islam bu fekkee fu mu war a siggee fu ne jog na ci sigg doxam fu muy siggee.
Dootu siggi kay. Leer bi war a bay tool bi bu saxeem ñax tool bi moom duutu set. Loolu dëgg la. Kon yaakaar naa ne matricule Baye Fall moom yomb naa xam ni. Te it nag wax naa ne dugg nañ ci weer woo xamante ne bii képp koo xam ne wax nga ne boo wóor na la da nga laloo ak sa ndijoor, da nga tëdd ci bàmmeel, wax ne Cheikh Ibrahima Fall mooy si sëriñ, yaakaar naa weer wi nekk na weer woo xamante ne bii weeru ndogu la, kon nopp la waru la ci. Ndax ki nga xamante ne bii dafa tuddoo ak Mbaye Fall, tey jii sëñ Cheikh Fall mi ngi togg añ yi ci bis bu Yàlla sàkk mu dem muy ndogu yi, sëriñ beneen ci Baye Fall ga ma ngi koy defee noonu ñu ko war a defee. Taalibe bi nga xam ne daa aju ci kër gi toog ba ndogu yi bëgg a jeex mu jiital genn ginaaram wala ñaari téeméeram dikk na sëñ bi sama barkeeloo ngi, ndax barkeel la war a tudd wala daa war a joxe jëf ci weeru koor yi?
Barkeelu moom ku yoonam nekkul ci dara te mu bëgg ca moo ko sañ a def, waaye ka ca bokk yow nga xam ne dañ laa war na jaay def ci ndog yi moom loola warul la ci. Tey nax sa bopp ngay def, ndax boo ko jéemee def ndax Yàlla mi la joxoon moom xam li nga am, xam li nga denc. Yàlla maa tax li no maa tax fii su dóor kooku moom mënee su ko nëbbu, boo la xam na li nga am, xam li nga denc, boo nangoo def xam na ko, boo nangu wut a def xam na ko. Te boo nayee moom Yàlla doywut li nga yor dara. Waa maaman baxi la wax tax na te wa maa yox ne anu maa la Isa tarada buñ ko daa ko alal mu ko Yàlla de. Boo ko xoolee ci xaalis tubaab bi nag ñi ci bëgganu ab denc ba dem ba suul xaalis boo xam ne biñ dewalee mi ngi ci pax yi fii ne dañ koy bàyyi ak janax yi waaye soxlaatuñ ko dara. Yomal xiyaame lu ci waaye denc fii te defoo ko ci farata yi, bu yomal xiyaame moom sóor naa lee yem. Jàngat yi jëfewut liñ jàng sax xam nga li leen suñu borom kamasali imeer yamel afsar, nga xam ne kon daanaka kooku lam jàngan dootu dara ci moom. Te it illa lay marjihukum jami'an la fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun dong la. Gannaaw ñëppay dellu jiwaat ci Yàlla. Te it xabir la wax moom mooy xabir. Te it fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun, nga xam ne muy lañ doon def dong la ciy seetaat. Kon nag tax li maa tax li maa tax li maa tax fi sudur ko kenn mënu koo raw. Te it dama leen Yàlla moom ab ajoor Yàlla da koy aj, te aw jat jéggiwut ak jaat. Àjjana ju baax dees koy liggéey, waaye deesu ko jat, deesu ko diwee saafara. Loo mën diwoo ci saafara buñ fàttee suuf ci sa kaw jëf lañ fay seet, seetuñu la nga sangoo woon. Foofu daal libaasu taqwa dong ilaa man ataala bi xalbin salim, yóbbaale fa xol bu set ak ngërëmal Yàlla daal ak jëfu yiw mooy farata yi. Li ci des yëpp nag da ko fi bàyyi ak ñoo xam ne ñu la gën a liggéey ndey, ndax boo fi bàyyee alal ju bari bàyyi fi soxna càmmiñam sax dootu ko may, mooy seetal boppam jëkkër, te jëkkër ja muy seet la nga tëlee woon lay seet, bu ko mënee mu ànd ak moom.
Lamp FM.
Jërëjëf maam Cheikh, loolu tomb boobu leer na. Kon nag léegi fi ñuy duggaat rek mooy dafa mel ne léegi yoon wi coow li dafa xaw a bari lool, ko wax mu naan njàngale mu bees mi xew ci yoon, nañ delluwaat ci doxinu mag ñi. Kon day mel ne nañ delluwaat, day mel ne wàcc nañ fan jaaroon. Te it nag loolu day mel ni ci ni ma ko gisee jàngkat yu bees yi ñoo ko fi indi. Te ma mas a dégg ci sa wenn waxtaan nga wax ne nit ku bu wàccee ndona, bu wàccee ndonaam feneen fu mu jaar ci aw ñal lay doon, ndax jinax ak jaan ñi nga xam ne moom fonk nañu seen ndono, yaakaar naa ne bëttub ñag du tax dégg jëm leen. Te nit ki bu ci roofan loxoom ci ab ñag rek dégg jëm fa. Mel ne kon faaw ñu dellusiwaat nag ci doxinu mag ñu njëkk ñi. Te day mel ne gone tey yi dañoo jàpp ne mag ñu njëkk ñi fan jaaroon du yoon bi.
Mag njëkk ñi fan jaar na yoon wi, ndax boo déggee maam baay maam moo lijjanti ba sa baay ñëw àddina, sa baay lijjanti ba nga ñëw àddina. Kon nag boo ne ñooy njëriñu ci yoon wi, fiñ jaar buñ fi jaruloon doo dikk.
Ñu wéy rek di ànd ak yéen fii ci Touba Paline, kër Serigne Cheikh Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar. Ñu wéy di ànd ak yéen ci jotaay bi nga xamante ni moom la ñu duppee Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, di ci ziar mbooleem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek. Ñu ñëw ci noonu ko sëñ bi waxe woon rek, dafay mel ne ku fi wàcc sa ndonoy maam itam dafa wax ne nit mooy soppeeku ci ndonal maamam, waaye li Yàlla bind lépp amul lu ci soppeeku. Ndax jaan yi doon màtte ci 1901 ba jaan yi màtte ci 2010, jaan ji ci nekk la doon lugg jaan yi daa jooja rek mooy lugg jaan ji. Te it noonu mu waxee nag, taalibe bu piire ak posen bu piire ñooyam. Posen bi ñu usine ba liggéey posen ba nga naan fa posen ba ak nga yóbbu ko ba Podor nga naan ko fa ñooyam, ndax lam lay wàññi ci buntu usine ba la lay wàññi ci Podor. Kon taalibe bi itam bi nekk Touba ak bi nekk bitim réew ñoo war a yem. Taalibe bi moom dëggu gi ci sëñ Touba rek mooy li nga xam ne moo ko amal njëriñ. Mu mel ne kon foofu dañ fi ñëwaat rek àndaat ak yéen, ndax fi ne ruur mi daa bari te bari na ci ñu noonu yoon wi ñu bëree bëree bari. Liñ daan waajal rek mooy buñ noppee gis doomi sëñ Touba. Te mas na maa dégg ci mel mag mu wax ne sëñ Moudou Moustapha moo ko waxoon, am mag mu doon waxtaan ak moom ne ko seet sëñ Touba ba génn gis sëñ Moudou Moustapha, daal di ko ne Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko war ngaa góorgóorlu bu baax te waaj day, ndax sa baay bii gis naa ne mag la, te lu Yàlla mayutoon yonent bi sa baay bëggu ko moom. Te it Yàlla jox na ko ay bokk yu baax, jox ko ay taalibe yu baax. Bokk yu baax wee suut ñoo bokkal ndey ak baay ak ñoo bokkal benn baay, ñu wëlbati ko nangul la loo xamante ni nanguluñu woon ko seen baay, loolu ak baax leen ko yóbbee. Li ci des itam jàmbur yoo xamante ni bii nangu nañoo bàyyi seen i ndey ak seen i baay ñëw topp la di wuyoo sa sant, luñ liggéey jox la ko, ñoom it kon nit ñu baax lañ. Kon war ngaa waaj. Mu ne ko nag gis Sëriñ Tuubaa, loolu nga ma wax de ndénkaan la lu baax ci ku bëgg a dem, waaye maa ngi lay xamal ne gis Sëñ Tuubaa neex na, waaye buñ noppee gis Sëñ Tuubaa nag dara du yàqu. Mu mel ne nag baatu boobu mu waxoon ne buñ noppee gis Sëñ Tuubaa dara du yàqu, waxtu wu ne Sëñ Tuubaa da koy gën a firndeel. Waaye noonu yi nga xam ne préparé woon nañ ginnaaw doomi Sëñ Tuubaa, nga xamante ne bii fi mu toll tamit bari na ñuy xeex ci dëkk bi ñoo xam ne dindi ak sujoot ak dindi joxe addiye ak màggal doomu aadama lu ñuy gën di xeex ci la bokk. Te buñ la koy waxal dañ la koy tegal ci ay masala ak ay aaya yoo xamante ne bii na ko mag ñi dégg woon daal ak ni ñu ko déggee wuute na léegi.
Waaye loolu moom yaakaari Sëñ Tuubaa ci ni mu nose yoonam yi, sun borom da caa ànd wala tu xayib rajaaye fii kay la ko xam te it Yàlla da koo defal. Isa katabtu aw xaratu jaa illa ya maa yu àq rajaa, nga xam moom waxtu bu bindee mbaa mu jàng dara dana jóge ci sun borom lu gën a dëgëral yaakaaram pastéew. Kon xam nga yooyu yoon mënetu ko mëne suñ koo yàq. Maam suñu yaay mooy rabbana hab lanaa min azwaajinaa wa zurriyyatinaa qurrata a'yun waj'alnaa lil muttaqiina imaama. Sëñ bi ne ko wa hab lanaa zurriyatan tudiimu alhamala saalih. Xam nga kon sën bi sax ci jëf lu baax la bëgg. Alhamala saalih yaa xadim suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahid. Nga xam ne ñooy dëkk ci di beesal yoonu yonante bi. Xam nga kon foofam ruur du fa am ak yàqu du fa am. Te dama leen ne ñu bari defoon nañ ne bu doomi Sëñ Tuubaa yi jeexee yëf yi jeex, te bi mu jeexee la so yëf yi soog a tàmbaliwaat. Te it daa am ni ko sëñ bi waxee woon, xale si jóg sawaatul jisim sawaatul fatawu soxna is rubbama urifat muwaqara maa xaaba aman xablo waasura. Yooyu yëpp ay kii la ñu yoo xam ne falaa tuxassis fadla rabbin xat ala ak bul wàcc falaata def nas mi yaa nabil li adami tibaayi ma aqul, bul bàyyi lii ngir boo topp li may wax dina yër ko seet. Fii ne lam waxan ne nit ku ñuul lu nit ku weex di am nit ku ñuul mën na ko am. Lim ñaan ci sët yi am na Amérique ku leen neen Barack Obama dana ko yilif ñu weddi ko. Te it bi sëñ Baara toogee dama leen ne daa mel ne waxi sëñ Tuubaa daa ñaari baatam yooyu daa feeñ, Baara ak Obama la. Te ba tey yëf yi génn ko sëñ Baara. Sax sëñ Baara aaye. Nga xam ne nag kon loolu yi nga wax ci sët yi, sëñ Cheikh Ibra da ko newoon sa tànk su tuut si de la ko yóbbu Màkka mooy fu mu tege du far kay, léegi gone ak jigéen di fa dem. Mu ne ko nag man nga jàngal ma tey ci kii bi laa laaj. Mu ne ko ba may liggéeyal sa baay daanaa def bu ma liggéeyee ba xaaju guddi ma dem fekkum ñag ma daw ci fukki jéego ak ñaar, bu ma dégg jamee ma tuub liggéeyaat, bu ma dégg jëmul ma xam ne loolu nangu na, ma jàllaat. Mu ne ko yaa ngi bëgg a tontu ndaanu kat ab ñag nees ci dem. Mu ne ko sëñ ba sëñ Fall loolu jëfiwut di ñag bi ci la jaan yeeg janax yi dëkk ci wet bi leen neex dañ te amuñu te dégg monsieur ne teqaleeg dëkk te ñàkk gi bàkkaar a tax kuy liggéeyal sa baay bu ñu ko nangoo du am bàkkaar. Ne itam sëñ mag mas na leen boole ndab moom sëñ Fall ne ko jëfandiku leen te ku ñu fas ci la nga bëgg. Cheikh Ibra ne ko sëñ bi daal di jóg bàyyi leen. Cheikh Ibra ne ko bisimilah, sëñ Fall raxasu ba noppi jox ko, mu ne ko dëkkal bu du bokk ak borom bi. Mu ne ko borom da ne sëñ bi da ne bu nu fas ci, mu ne ko boo fasee fasaale nga ma. Bi sëñ Fall lekkee ba noppi Cheikh Ibra yëkkati ndab la tibb ba suuf sa ndab la nekkan Cheikh soog a ñedd ndab la raxas ko naan. Mu ne ko nag léegi damaa bëgg nga wax ma ci sa waa ji balaa ñëw te bu ma ci tontu daanu kat, damaa bëgg daal nga leeral ma mbiram ndax yow yàgg ngeen na nga ko xamee ci ba ci bu njëkk ak bin fi nekk gut ak léegi yow bin bi nekkee moom nii mu mel. Mu ne ko sa baay di nii la ma mel, li dolli ko ci moom bëriwut de.
Xanaa kaala yeeg yooyu, mu ne ko déet géej yooyu, mu ne ko xanaa kaala yi, mu ne ko yaa ngi may bëgg a tontu ak ndaan kat gën a waxuma la ay kaala ak yooyu, mu ne ko kon naa la ko waxe foo koy dégg, mu ne ko waaw, mu ne ko sa waajur ci ñaataatam la def Masaalik, sëñ Fall wax ko ko, mu ne ko ndax bu demoon ba am 1000 at wala 100 at arafu jar dindi ndax ndawe dana ca ne, mu ne ko déedéet, mu ne ko sa lépp bàyyi ngoogu. Ne sëñ bi ñëw ne ko jëfandiku ngeen, mu ne ko am moom kan Mbàkke dana ma kël bu du bokk ak borom, mu ne ko Ibra Fall de mosul soppi ko baa ko xamee ba tey noonu rek. Sëñ Fall ne nag man maa xam ne Yàllaa mën na la dimbali ba ñaari mag seerente ci man, ba tax na mu ne moom ñett ñett ko ca doy, ab sëriñ sëñ Tuubaa ko ca doy, ak muñ suufa ko ca doy, ak taalibi Cheikh Ibra. Te la ko Cheikh Ibra doon wax leer bi bu ma fàtte bi mu ganee àddina mu léegi mooy sooro bi mu sottee mu tuddee ko Cheikh Ibra. Sëñ Ali mi nag daa ko ngénte aji mu jot mu rey nag toggi ceebam. Waaw, sëñ Ali Fall Mbawar biñ ajuma jëñ ko tuddee sëñ Fall muy 1963 ba 78 da koo togg aji mu wàccub liggéey gaaw ne bu Cheikh Ibra nekk ne di ko def. Moo tax ba mu fa jógee man leen nag may mbégum Cheikh Ibra la ca doon dab, mbégam laay dab mooy ma di ko defal.
Jërëjëf Fall Yaram, yaakaar naa ne loolu leer na ci diggante Serigne Fallilou Cheikh Mamadou Fadal ak maam Cheikh Ibrahima Fall, te loolu mooy taxawaay bi nga xam ne doon nañ ko leeral ci wàllu carrière bi nga xam ne Baye Fall yi amoon nañ ko ci jumaa ji. Mu mel ne jumaa ji bis bu mu àggee sëñ Fallilou am na ci.
Xam nga Cheikh Mbub Géwél mi am na wolofal bu mu defaloon sëñ Fall ba ne ko carrière bi yaa ko yëngalaat, ñooñ làmp faala gasiwaat, dencum ndigal duñu ko laat, benn ci diiru xarnu bi ñuy Cheikh Ibra bàyyi ñëpp moom golo goo gis daal doon na ca maamam yéeg ak geesu, bu ko defee nga gis, bu ko deful nga gis, kenn ku ne daal denc na ko bu liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, te moo ne ci seen xol, te bëggante nañ, yërëmante nañ, amalante nañ jàmm. Wala luñ ci nit gëj a gisee ak morom bi boo bu ngeen daje ñu mel ne yéen a fanaan bi.
Dëgg la wallaahi.
Cheikh Ibra Fall nee na du ma ànd ak
Jërëjëf. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall Mbawar, bëggoon nañu itam ñëw rek ci ay dénkaan nag ci yoo xamante ne bii taalibe yi nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla fi mu toll tamit ñoom ñëpp dañoo am xemmam teef ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mën naa ne fi mu ne ñi nit ki nit ñi gën a xemmam fi ne mooy Cheikh Ibra. Gone gu jóg rek Cheikh Ibra nga bëgg a nuru, ñooñu itam mën nañoo gàttandoo ak ndimbal wan leen ci yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar, ndax am na mag moom ma soo waxoon ne sëñ Tuubaa noonu na ku leen jóg ku jóg rek ngeen ne sëñ baa ngi noonu ngeen gàttu ko boot. Loolu ko ñu wax sëñ àll seen moom sëñ Modou Mamoun noonu xaritu Cheikh Abdoul Ahad bu mag dëkk nekkoon NMS di jëwriñ ci Poroxaan, moo ko mas a dégg mu naan bàyyi moo ko moom la doon wax naan doom bu leen jóg rek ku jóg ngeen ne sëñ baa ngi noonu boot ko, da ngeen boot bay bëgg a dee sëñ ba soog a ñëw, su boobaa dut leen ko mën a boot, te bu leen defit ku ñëw ngeen gàntal ko bañ koo boot, ndax kon sëñ bi du leen romb te du ngeen ko boot. Kon yoon wi nanguwut dof, nanguwut nite, nanguwut dof góob, nanguwut nite góob. Waaye mel na ne nag fi ñu toll tamit donc yii di soog a jógaat ñoom ñëpp xemam teef moo di ak Mbaay Faal, te ak Mbaay Faal daa am yoon woo xam ne ci la war a jaar. Kon nag du ñàkk ay kàddu yu jëm ci ñoom yoo xamante ne daa mën a dimbale ba bu ëllëgee bu ñu faatoo mën a gisee ak Cheikh Ibrahima Fall.
Ku ko ci xemmem te bëgg a doon bu dëgg-dëgg bi daal da ngay nangoo laab setu yaram ak setu xol ak nangoo sonn nangoo ñàkk sab ji wax bañ a doon sa sëriñ fu ñu lay taajee ndab yoo neex ak foo déggub yëngu dem fa rek du farat. Fi ne calameer xob yi mu àndal yëpp koo ci newoon fu ngeen jëm du la ko wax, daa jóg ñu jóg rek. Riir moom mi ne ko am fula doo ci bokk. Xob yi am fula daal garab bu ñuy féexlu ko ne daal xob ya ca sax a tax te dañoo weer taq ci seen ndey. Waaye nga xam ne fu calameer jóge yóbbu leen àndatuñoo kenn. Te loolu nag ku ca nekk te ne Cheikh Ibra nga ànd ak Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daal boo weeree sam njàpp say loxo set boo ko nuyoo mu jox loxo, waaye boo ko rofee ci foos bi boo ko génnee boo ko nuyoo day lànk. Te dama leen naan lu ne ngeen ne sëñ baat sëñ Tuubaa na ko Cheikh Ibra na ko kilo sobe diisut kenn waaye kenn du ko yen koo yëpp koo wet. Nan fexe bay laab di set di dooni taalibi rafet lu ngëm te dëggal ko te it di fa bàyyi alali jaambur, di bañ a tooñ ci der, bañ a tooñ ci loxo, bañ a tooñ ci làmmiñ, ndax lu ci nekk tooñ la. Est-ce que lu ulun xata sayta abada la sëñ bi wax de, béa béa tadxulu baaba xada. Gannaaw cër yëpp ay cër yi dañ ne boo ci tooñee ca ngay tàbbee sawara, te bu ci ne xaabalat jàkkaarloo nag bunt baaban mi na bibaan. Te fi ne dama leen da nga gis ca kaso boo ko xam ne day doon nitu kurpeñ yóbbu ko, wala koo xam ne daa dañ nit wala da koo kut sën wala mu weq ko, waaye fi ne bu tànk ba ko yóbbu ca kaso wala kurpeñ buy dem cër yi ca des yëpp lay dugalaale. Mu def ne làmmiñ nag lu jóg nga tudd ko te defoo ca dara waaye du la tax a mucc. Fi ne làmmiñ bu ne dégg jam na ma dégg musu koo jam, bu ne naaj wekk tànk musu taxaw ci naaj. Loolee nag dadul farat di tudd loo doonut ak di nuru foo bokkut dadul farat. Ku ci ne Baay Faal nga fexe bala nga bokk di ci Cheikh Ibra bu wér, wala nga yor ci sa xol ngëm Cheikh Ibra guy dëgg, te it nga defee ko positif, ndax fi ne kër gu nekk fa man ca kër ga nangul borom déggal ko jubóog moom dañ ko naan yaayee samam Cheikh Ibra. Koo xamee nag place bu nekk fa gën kañ fa man fekk goñ fu ñu fi tudde Baay Faal kay yeefu sub kër ga, da ngeen a fexe war a gën a góorgóor. Koo xam ne fu ñu fekk jàmbaar tudde la ko daal da ngaa war a góorgóor. Te def leen Baay Faal moom gannaaw bala laa nit a woo ne la bàyyi da ngaa war di jëf jëfi père de famille.
Cheikh Ibra Fall lamp lañ ko tudde, lamp day fu muy jaar day leer, kon nan fexe bay leer. Baabul muridina buntu du tëju.
Déedéet. Muy ñetti tomb yu am solo, mooy ku ñuy wooyee baay war ngaa jëf-jëfi père de famille, koo xam ne mu ne sula sàllawlu baay rek la ñuy wax. Mu mel ne baat boobu rek danaa ci dikkaat léegi, damay dégg ay yaay faal, te loolu daa mel ne ci at yi rek la xew. Léegi nit ñi weesu nañ ay baay faal, jigéen ñi takk dañ leen di tudde ay yaay faal.
Ci yaay faal yi de xam naa dañuy Baay Faal bu jigéen rek, al muslimin wal muslimaati rek, ak saadixin ak saadixaati. Xam naa nag ñee leen bañ a sàlloo naan leen yaay faal, ndax moom bu dee jigéen tey Baay Faal it Baay Faal la. Kee day góor, ka ko jëkk a def day góor, ñu wooyee ko baay rek, waaye ña àndal di jigéenam it ay yaay faal lañu. Waaw, moom tur yu yàqut, jikko jaay ab sàcc fii ne couleur ba sàccut, jëmm jaay sàcc, mën ngaa yokk sàcc mu sol lu weex, mu daw summi ko sol lu ñuul, waaye du tee boo ëllëgee mu fabi. Yére tëni bi sàccut, jikko jëy sàcc, jikko yi la ñuy fexe ba baaxal ko rek, fexee tege ci yoon, lu yoon wa Cheikh Ibra jaaran ñu jaar ci. Li ma la wax ne la sànkar moom ci pañ yëpp la ne, kay yéy mooy fexe seet doom bu baax. Yaa ayyuha sibyaan laa tastaqiloo daal la sëñ bi wax, anil hudaa wa bil mustaqiloo fastaqiloo bil isti wa tilaawa wajtani boobu majalis saxawa wala si moo nag man laa yasaalu abida li rabbi ila oda xayda. Bu sàkku leen xam-xam te di ko jëfe tey wattu, nga xam ne lu ngeen jàng fexe mu mokk, te di fexee taxoo ku baax ka ngeen di taxool nag na leen ku leen di womat jëme ci Yàlla, waaye bu muy doon ku leen di womat jëme ci saytaane. Ndax wa man taxallaqa bi waasilin wasal, wa man taxallaqa bi aksin fasal. Ko ànd ak koy dem da nga yegg, waaye ko ànd ak lu jaad te dama leen naan foo fekk bopp bu raay waga wu raaye ko fa yóbbu. Kon nag nañ fexe ba lonk ci bopp yi dem te nangoo jub ànd ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kon xam naa dañuy ñëw nag ci borom kër gi nga xamante ne bii moom la ñu amal jotaay bi, te sa yëngutu gépp di lool muy xeeñtu ay tànkam ak sàkku ngërëmam. Ndax wax nga ne moom ngërëmul Sëñ Fall Cheikh Ibra rek la doon sàkku, yooyu itam ngërëmam rek ngay sàkku. Mu mel ne moom nag amoon na taxawaay bu rëy ci diggam ak Cheikh Amadou Fadal. Ñaareel bi dégg nañu faral di wax ne moom day bind suñ borom mayoon na ko ci mu rafet xalima lool, ba bindal na Sëñ Fallu lim yu bëree bëri ci fulkul masoon. Ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Serigne Aliou Fall Mbawar.
Sëñ Aliou de li ma leen daa wax rek, taalibe Cheikh Ibra ne doomam yi ci des yëpp yaakaar ko ni ko ñooñ yaakaar, ku ci ne ci ndigalal Cheikh Ibra nga nekkan, laa yasi maamarawo ji daal ca la ñu nekk, ca lam leen digal la ñuy nekk, te duñ jéem a jaar ci lu mu leen di tere. Jàngal na alxuraan ba noppi Cheikh Ibra yebal ko mu jàngi Ndar français bi ñuy laaj kilifa yi ci école fils de chef yi, ba mu ko ne lu tax nga dema jox nasaraan bi, mu ne ko nasaraan mënut a lekk sab xol. Ba mu jàngee ba ñu di na ña ma jàngal ndoolan ña nga leen di fali chef de canton ci côté, am nañu mbokkalan yenn toog ku ci nekk chef de canton la. Bañ ko waxee da leen ni man du ma falu lool, damay dem ca kama jàng kama yebalan ndigal ma ma yebalan ca laay dellu. Bu ñëwee Cheikh Ibra yebal ko Mbawar, du tund wooy nekkan na fa ak ñetti chef de canton, waaye nee na bis bu set lañ daan yeewee nit ñi ca naaj wa ak di leen ko jéngi ngir fay lempo ki yuñ leen di laaj. Bis bu seen ñu nuyoo ma addi ju ko mu lew ma mu yitu ko Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Jërëjëf. Mu mel ne kon nag ci digganteem ak boobu wax nañ ne Serigne Fallou lu doy la woon na ko lool ci mbind, ba am na lu mu ko daan bind loo.
Waaw, moom moo yoroon kii mu bëggan Sëñ Fallu lool, te it fa waran gannaaw moom du dem seen Sëñ Fallu da koo toog la woon. Waaw, ba mu ko jëlee Mbawar mu ñëw da ko ne Mbàkke gi sax mayetuma la nga dem fi. Da daan jëndlu ay daake ay carnet ki encre ki yëf, da daan bind fi ay fullu ko ki yëf, bind na fi yu bare bari di ko yët sëñ bi. Nga xam ne sangañan na fi sangañ soo xam ne Sëñ Fallu da ko daan toggal ay laaxu kuraay, ay kuraay ak yelli nag man ca laa ko jëkk gise. Soxna Mbène Fall daa ko indi fii léeg-léeg, man Njaay Binta indi ko ak ko aju njaax Mat Saar ak ku ñuy wax Mbay Ndaw, ku ci ne indi na ko fi ay yoon. Mujj Sëñ Fallu sant ko ne ko di jaay bee metti, boo xëyatee booba Mbàkke lañ daan nekk, mu ne ko da ngay dox ba Ndaam nga di bi mu ko woo mu jàll si Tuubaa, mu ne ko boo xëyatee fii doxal ba Ndaam, nga xam Daaru Alimul Xabir, bis bu masaa xëy nooy àndandoo dem ba Ndaam, mu dox ba yegg dox dellu bi dëkk booba dëkk bi xumbagut, booba da ngay romb ñi yanum néew di ñëw, ñi doon làq ci salaan ci wetu yoon rek di damm ab gattax di wëndeel ci sa bopp, te léegi kon yaa ngi taxaw ci biir barab bi. Boo léegi nag ba mu demee ba nit ñi bari mu mujj di ko def guddi, nga xam ne buy dem day jiitu daan lu sori, nga xam ne danañ ko daan lu mat 10 mètre wala 5, bu ko defee ak farak lay sol, du nangoo sol luñ koy xàmmee, ndax bañ a bàyyi ndigalal Sëñ Fall rek. Waaye mujj na bu génnee fii koy gunge ajuma yi donc ba ci tëli bi mu dëppaat delsi. Sëñ Abdou Khadir noonu la xarite woon ak moom, weer wu ne da ko daan ganis. Sëñ Saliou da daan ñëw yendu fi fanaan, xëy ba ñëw nodd tisbaar mu julli ji àjjuma soo ko jaaree foofu dem. Te bu mosaa dem ay got ak dong yi fi jeg yëpp day yónnee oto mu jël leen ñu bokk ci ngan gi. Sëñ Abdou Khadir waa marché bi fa daan ñëw. Sëñ Mourtala moom daw fi jóg. Sëñ Abdou benn bis daan na fi ñëw lépp ñetti yoon. Moom waa kër sëñ laa nu farex bay na ahadi mi rusuli jooju daal ca la jàppoon.
Jërëjëf, loolu day tegtale rek ne ñoom njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoo xam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax gis naa ne ci ku tedd kii di Serigne Saliou Musta nangu mukk ku toog fi kanam wax Cheikh Ibrahima Fall wala yooyu. Boo nee Cheikh Ibrahima mu ne déet, bàyyi Cheikh Ibrahima, mosu koo nangoo sàllawlu. Kon day mel ne ñoom njabootu Sëñ Tuubaa gi am na cër buñ joxoon Cheikh Ibrahima boo xam ne cëru wegeel la.
Même sëñ Blaat mi bu daan tukki te ay ñetti fan ak bis yu lëndëm day ñëw fii ci kër gi fanaan fi, ne fi lay jënde bis, fi lay jënde si bis, fii bis yu lënd yi egg siw fi. Nga xam ne fii la daan fanaan soog fee dem. Am na doomam ji ñu naan Abdou Samad, da daan buy dem ne ma dénk la sa mbokk mi wàññi ku nga xam ne sama néeg lay tëdd, bu ba mu dëppaat fekk ko fi ñaand dem. Boobu sëñ bi doonagul xalifa, te bi mu doonee xalifa sax sëñ Samad yendul si na fi ànd ak mbay ñang ñoom jàngkat ak taalib yëpp ñaam fi ñaari fan ñett soog a ñibbi.
Kon day mel ne loolu Cheikh Abdoulaye waxoon na bi si lënt yi xamuñu kër Cheikh Ibrahima waaw.
Xam nga loolu sëñ mag bee ko sëñ mag bee ko jëkk, moo ko jëkk nu ko waxee. Sëñ bee ko jëkk def ba di saaxir li kulli yawmi wa kullu ba di saaxir li kulli sahri wa kulli yawmin bi nabim ni fahri. Xam nga moom suñu borom tàggatal na ko weer yi, tàggatal ko bis yi ci daraja yonent bi. Kon laan liyul xulóobu wala ab daan dara dëgëratu fi moom.
Dëgg la. Mu mel ne loolu sax dafa am lu ma fàttali laylatul xadar ji weesu kër soxna Maymuna, kër soxna Bali, ñu ngi ñaan suñu borom guddal ak fanam su doole ak wéram. Sëriñ Abdou Lahad Cissé moom sëñ Mor Mbaye Cissé dafa ñëw.
Xam nga lu ne yàlla da caa ber dara. Xam nga laylatul xadar da koy wax ne tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu. Xam nga ruuhu mooy Jibril, te Jibril jaabante gi muy jaabante diggam ak yonante ba gaa yu baax ya tax ñu beralaat ko ca jooju daraja. Moo tax ma ne nag nit xarum yar ni mu amee nga xam ne daa taxaw ku baax ba ku ko séen ci coggal nga xam ne bokkut ak ñoom lee xarum yar la. Moo tax nitu yar it war naa mën a kon nit ñi taxaw ñu baax ñeeg war nañoo mën a baax. Waaye xanaa ko moom moo ne man sëñ diwoo ma yar, buñ la yaree nañ ko xamee ci sa jikko, waaye buñ ko xamee ci saw làmmiñ.
Allahu akbar. Jërëjëf. Loolu li ma ci jublu rek mooy sëñ Abdou Lahad Cissé dafa ànd ak sëñ Mbaye Ngiraan ñu ñëw siyaare soxna Bali bay dem. Am baat boo xam ne mas naa ko dégg ci sëriñ Mor ci jamono ji ma fay nekk, ma di ko laajaat sëñ Mbaye Ngiraan, muy jamono ji nga xamante ne bii Philippe Senghor di doomi Senghor accidenté na ba faatu, te Senghor bëggoon ko lool. Dafa yónni gouverneur Ali Diouf, boobu moo nekk Njaaréem, mu yónni ko ci soxna May na ko daal sama doom ji faatu, bu ma sañoon mu ñaanal ma ci barke baayam mu tàbbi àjjana.
Ànd ak Cheikh Ibra Fall loxo ca kaw
Ay yére ci yaakaar naa loolu sax la gars yi royee bay wut ay njaxas di ko tudde ay sagari Baye Fall. Dafa dem ndax Baye Fall du soli sagar. Waaw, Baye Fall moom boo demee moom moo lay gën a seer piisi bu mu sol, gën laa seer woto bu mu war. Kon yaakaar naa Baye Fall du soli sagar. Waaye Cheikh Ibra ba mu rombee guy ga la ne guy gi du ma gën a gore, dañ koo sëgg te doomu aadamaa ko sëgg te yàllaa koy sololaat ay yére. Kon yàlla mi ko sololaat ay yére, man mii doomu aadama war naa mën a sololaat yére, naa dem ci sama liggéey. Wax nañ ne bis bi yàlla di wàcc Cheikh Ibrahima Fall, waxoon naa ko ci njëlbéen ga, bis bu njëkk ba dafa dem di gori bant, nee na fekk ñuy garab bant yi di tudd yàlla, mu ne ah turu yàlla ci bant du tee ma dagg ko yët sëñ Bamba. Nee na bi mu desuwaatee fekk ñuy julli ci yonent bi, mu ne ah loolu musulu leen du tee ma dagg ko yët sëñ Bamba. Waaye bi mu desuwaatee fekk garab yëpp maase di tudd sëñ Bamba, la ne turu sëñ Bamba daal simiñ bi ca daal Ibra Fall moom mënu ko.
Jara am
ñëw ci sëñ Bamba ne ko wër naa garab yëpp ban jeex.
Jara am maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye démb dañ doon tudd yàlla seen borom, waaye teewul ma dagg ko yët la. Démb dañ doon tudd sa sang ba Muhammad Rasulullah, teewul ma dagg ko yët la. Waaye tey damaa fekk bant yëpp di tudd sa tur wi te mënumaa dóor bant ci sa tur wi. Mu ne ko yàlla dalaa wàcce, yonent bi wàcce la, Ibra Fall mu wàcce la. Xam ne keroog la Cheikh Ibrahima Fall am ngërëmul yàlla. Te yaakaar naa ne nag loolu nag yombut, loo xamante ne bii garab yee ko seere. Waaye bu fekkonte ne bii nit la koo xamante ne day bàyyi xel boromam, danaan bant bu tudd yàlla daal du ma ko dagg. Waaye fekk na booba naafeq yaa ngi tudd yàlla, naafeq yi ñu ngi tudd yàlla, ñu ngi tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci woote loo xam ne yorul. Waaye sëñ Bamba nag dëgg moom naafeq du ko làqoo. Waaw, yaakaar naa ne loolu itam Cheikh Ibra nekk na exemple ci sëñ Tuubaa nekkin woo xamante ne bii mu ne su koo jot. Nga ñëwal ñu ci Pastef bi nga xamante ne bi am nañ ko ci wàllu ndogu yi. Ñëwal ñu ci nag kii nga xam ne mooy di borom kër gi di Serigne Aliou Fall Mbawar mi nga xamante ne bii wax nga seen digg moom. Waaye dañoo déggoon na itam nag moom ab liggéeykat la, ndax bi ko Cheikh Ibra jàngaloon ba mu jàng tubaab boo xam ko ba mu dikkee da ko daal yebal ci àll ba muy Mbawar. Jógee Ndar nag dem Mbawar, yaakaar naa ne ca jamono jooja borom Pastef moo ko man, ndax Ndar ak Mbawar sore nañ, te itam nekkin ne wuute na. Waaye nekkoon na jàmbaari liggéeykat yoo xam ne wax nañ ñu jaare ci moom ñëpp ay boromi Pastef lañ yoo xam ne lépp lu mu fa masaa liggéey jox na ko Serigne Touba.
Waaw, loolu moom sëñ bi daa notoon bakkanam moom, ndax waaw liñ daan nekk fii yëpp munoo ñëw fekk ko ci lal mu tëdd, ndey du ju yéeru ci lal bi rek, dana def loxoom ci concaam yi def ko ci kanamam gëm, waaye boo nee salaamaaleykum mu wuyu la, waaye fekk ko ci kaw lal bi mu tëdd moom doo ko def. Te buntam yi daw ko tëj, ndax da daan wax naan day ragal nit wéradee ci àll ba ñëw du ko ñemee ko, bu guddee day tijji, bëccëg la daan ubbi waaye guddi gi day tijji. Lam daan liggéey yi dara muccee mooy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima yuti na ko fi ay nangami fas ci njaarim, ay nag, ay xar. Am na fi yoon wu nee ñu Cheikh Ibrahima daan pënd bi may seen ci soowu bi de bu Aliou Fall Mbawar sama doom ji doon ñëw ma ne moom bàyyi ma sàmba ne bañ egg seen fanweeri fas jox na ko Cheikh Ibrahima.
Ak gétti nag ak xar yu dul jeex. Te yàgg na koo def li sëñ Mor ne noonu la ko daan def. Ñi mu bokkal, ku mu bokkal Cheikh Ibra daal defar na la nga dem Cheikh Ibra nangoo liggéey na di la liggéey. Doomi sëñ Tuubaa yet daanaka koo ci mujj gis defe ne kooka gën di xaritam, ndax ñëpp la taxool. Soxna May daw fi jóg, soxna Su Gaawaan, soxna Fat Ja, soxna Fat Ja sëñ bi yàgg na ko walal cere Poroxaan ba taay ñi wal saako yu kii saako yu laalo di ko yótti soxna Fat Ja te mosuñoo gise. Ak guddi sëñ mas naa dox bu buntu këram mu taxaw te ne damaa bëgg a dugg ci kër gi képp, ndax mu mosunoo tegantey bët. Soxna Fat Ja moom it ca suba sa daa laaj fa sëñ bi jóge woon tibb tànk. Waaw, nga xam ne ñoom sëñ ñoom ñëpp ak taalibe la ñuy wut ci sëñ Tuubaa rek. Waaw, Cheikh Ibra, waaw, parce que loolu la ko daan sant mu di ko def. Bi mu fi jógee mu di ko defal soxna Su Gaawaan ak soxna Musli, ñoom ñëpp ku ci ne daal xaritam nga dawuñu fi jóg. Soxna Su Gaawaan moom mas na yendu si boo xam ne fanaan si ba mu xëyee di dem, booba rajo yi bëreegut, tepp yi fi am nag mbàjj yi booba gànnaar lay jógee, fee lay jóge, Maroc la daan jóge di fi ñëw, ne booba ay état liggéey ubbiwut. Ba muy dem daa laaj yooyu yóbbaale ko. Ba mu ko yóbboo ba noppi nag yónni si waat ne fàtte na maa jël rajo ba. Sëñ bi ne ñaar rajo fi nekk te xawma bu mu ci fabal yëpp yit ko. Ma dem soxna fa soxna sa jël benn bi ne ma yit ko bi, ma dellu si benn bi. Bi ma egsee bi ma daataa toog ndaw la egsi ne ma nee na nga yëtaat ko bi, ma ñëw mu ne man ko dama ko dul séddoo moom mel ne ñaari morom. Sëñ bi ne ah moo ma ko dellu si ne man bañam loolaa tax ma boole ñëpp ne la yët ko.
Jërëjëf, kon loolu jàng nañ ci ak taalibe ci lu bëree bëri. Mooy loolu am na mel ne mag moo xam ne mas nay siyaare ji Seexul Xadim, yor ñaari dërëm yu sew. Bi mu dikkee ba toog di jàpp nag ngir dem ci sëñ Tuubaa, ñaar dërëm yëpp wadd, benn dërëm bi wadd, mu dese benn bi. Bi mu demee bay jub sëriñ bi mu làmb poosam, benn dërëm na ci, mu ne man da ñaari dërëm laa yoroon, kon naa dëpp seet benn bi. Bi mu dikkee ndekete fi mu toogoon di jàpp am na fi ku toogaat di jàpp, moom it wàcc fi benn dërëm. Kooko ñëw gis fa ñaari dërëm yu sew, mu ne ah ñaari dërëm yi de xaw ma bu ma ci moom, ndax man benn rek laay réerle, ginnaaw fekk naa fi ñaari ci xaw ma bu ma ci moom, te ci sëñ Tuubaa laa jëm, bu ma ko yët yëfi jàmbur, kon naa fi bàyyi ñaari yëpp dem yët sëñ bi benn bi. Léegi daal bi mu joxee sëriñ bi benn bi, sëriñ bi ne ko diw noo def ak yoon wi? Mu ne ko ah Mbàkke, yoon wi day yor ñaari dërëm la woon, waaye dafa mel ne fa ma doon waaje fa la benn ba wadd, ba ma dëppee di ko seeti dama faa fekkaat beneen, te xaw ma bu ma ci moom, ma bañ laa yët am lënt. Mu ne ko genn fitt googu la la seytaane deseeloon, ndokk ba nga ko jëlul. Kon day mel ne sëñ Aliou itam bi soxna si ne demal mu yët ma rajo ba, ginnaaw xamut bu mu ci wax mu boole ñaar rajo yëpp yët ko, waaye bi muy delloo si waat da ko ne day mel ne ñaari morom. Te wax na dëgg, mooy sëñ Tuubaa mooy Cheikh Ibra, kon waruñoo séddoo. Sëñ Aliou ne ko man loolu laa ci doon bañ tax ma jox lépp.
Xam nga sëñ wajja dañ ne mas nay gunge sëñ mag bi ak maam Thierno, mu yor mbalaan mu sëñ bi bëgg. Ñene Cheikh Bamba ne bu ma joxoon mbalaan ma Cheikh Ibra Faati la yemal maqaama, mbaa wala mu mbaa mu yem ak Cheikh Ibra Fall maqaama dira mu ay kuréel bi siyaam, nga xam ne kon ñooñu am na fu leen sëñ bi denc. Waaw, te loola mbalaan dong mën ko koo may, muy ramuy kuréel bu saa taxawee. Te loolu sëñ ba Cheikh Bamba ne bu ma joxoon mbalaan ma Cheikh Ibra Faati la yemal maqaama, mbaa mu yem ak Cheikh Ibra Fall maqaama di ramu ay kuréel bi siyaam, nga xam ne kon joxe nag ci la mbir mi nekk. Ndax dañ ne niyetul moom ne ab loxo min amali yi, yéene jullit moo gën a jot loxoom. Cheikh Ibra ne wax nañ ko, waaye niyetul moom ne ab loxo min amali yi, ndax fi ni ñu mënta denc ñëpp yéene nañu ngénte te taxul ñu def.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fall Mbawar, kon xam naa àgg nañ ci tomb yu mujj yi nga xamante ne bii moom la ñuy yëkkatee jotaay bi. Di jaajëfal bokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ngir mën a woote ci jotaay bi, waaye jotaay bi fii ñu koy amale ci kër gi moo tax duñ mën a jël téléphone bi. Xanaa di rek di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu guddal fanu Serigne Cheikh lool dolli ak wéram, ba li mu am ci yéene liggéeyal Cheikh Khadim lépp suñu borom kàttanal ko ba mu liggéey ko. Kon sëñ bi dafa mel ne weer wi tàmbali woon ngeen ko ci njalbeen gi di ko yët Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtar, waaye Cheikh Mahamadou Amine Bara Mbacké déggoon naa ci njalbeen gi ay témoignages yoo defoon ci moom, muy borom xol bu yaatu. Yaakaar naa du ñàkk ñëw itam ay témoignages yoo xam ne da nga ko def ci jëmm ji tedd ji di Cheikh Mahamadou Amine.
Déet, sëñ Bara moom ñëpp xam na ko moom, wax dëgg yàlla xolam rafet na, ab taalibe la, bëgg na sëñ Fallu, bëgg say waajur daal. Jumaa ji moom mosu koo manqué wenn waxtu. Nam daan jiitale sëñ Fallu di ko yóbbu muy julli ji, bi mu fi jógee noonu la ko daan defal sëñ Abdou Khadir. Te dama leen ne bu sëñ Saliou doon demee mu defal ko, sëñ Saliou daa dem ba mag téye ko, sëñ bi bu sa di jiite bu ko sëñ bi santoon mu di ko defal. Waaw, moom xol bi rafet na, woyof na, ab taalibe la, te sëñ Fallou ko ñor. Te nag dama leen ne Fallu laay moom daanaka yeddi laa waanal fadla bi yadillah yuuti man yasa, te loolu la fekk ci xabru bu dul fadlillahi loolu lor waaye du loola jëriñ.
Jërëjëf. Kon yaakaar naa ne loolu yaatu na, muy xol bu rafet bi nga xam ne suñu borom jox na ko Cheikh Mamadou Lamine Bara ak bëgg bi nga xam ne bëgg na ko Cheikh Mamadou Fadal ba ñëpp xam ko ci moom.
Sëñ Cheikh Bara Mati, sëñ Cheikh Mati lay min nag lim ci rafete njort Seydil Muxtaar mooy Daa doonu taalibe di jaambur yàgg liggéeyal lislaam fi ne nangami téeméeri nit lay ajale màkk te kenn xamu di joxe addiyee nangami million ba noppi tranquille maandu ci yëfi ñëpp. Moo tax ma ne leen fokk Yàlla jox ko yëfi boppam.
Dëgg la, jërëjëf, témoignage boobu doy na. Kon yaakaar naa ne weeru koor wi dugg ngeen ko ci bismillahi rahmaani rahim, te ñu ngi ci cëppaandaw ji, te mel na itam taalibe yi wuy si nañ ñi nga xam ne na ngeen leen doon wootee ba liggéey bi rafetal ngeen ko. Waaw, ba liggéey bi rafetal nañ ko ba ngeen xamante ne bi yaakaar naa ne ay cant du mën a ñàkk jóg jëm si ci ñoom ñi nga xamante ne bi ànd nañ ak yow ci liggéey bi nga xam ne doon ngeen ko liggéey ci weeru koor bi.
Waaw, loolu moom dañ leen di sant di leen gërëm. Li ma leen di wax naa leen nun posté bi ak yéene ji leen di am, waaye nag alal jeeg joxe bi taalibe yee koy def, danañ ci def li ñu tolloo, li ci def ñu def leen ko. Loolu mooy dama leen foo fekk ñu ñaan fa paas ca gaar ba, ñëpp xëjuñu ca bopp saxaar ba, waaye wago yi muy lonk tax ñuy dugg ci, waaye wago yu am fulaat danañ lonk ci bopp am bopp bet dana xam ne wago yi ko Yàlla lonk yóbbuloo na leen. Màggal gi da ngay gis yu ñëw fii di la wax ak yow di la diis loo xam ne da ngay day defee ne bu màggal gi jàllee doog ko mën a jox wala doog ko àttana jox. Bu ko defee man boo ma ko waxee dama naan négal ba ñëwee ko ba ci suba, ndax groupe bi moom pili ci Yàlla lonk xam ne li mu seeq ak ñoom.
Dëgg la, jërëjëf Serigne Cheikh. Kon yaakaar naa ne bokk yi nga xamante ne bii ñi ngi doon teewlu jataay bi ak taalibe yi nga xamante ne bii ñi ngi doon jëf ci weer wi, jot nañoo dégg di sëriñ bi wax.
Kenn koo gis daal la Sëñ Tuubaa yen seet na ba nga attan ko mu soog la ko yen. Ko defee ne jalaw jalaw ji mën naa tax nga defee loo xamut wala nga doxe noo mun nekkut. Mu mënee su ko nax, buñ jéem a nax suñ bopp, buñ jéem a nax Yàlla. Fa man naka sa faye na maa leen ko sa yi donc la suñ borom wax de. Kuy jéem a nax Yàlla naxu ko, te dane woon yonante bi bu fekkee dañ lay warit waroon nañ la la jiitu, te it maa leen def doon naa leen la ji bu yàgg, te naxanteeg Yàlla moom mënee su ko dem. Wala xayrul maakirin, gannaaw mooy xayrul maakirin te ala kulli shay'in xadirun di faalun li maa yurid. Kooku yooyu tampoo comme ne jëm loo dem koy séq ak moom war a xam li ngay séq ak moom. Te dama leen kuy dem ci bàmmeel ku ne say bokk lay jëkk a sab, ñooy takk say tànk, takk say loxo, bandaas la dugal la ci pax moo foofu moom boo doon bëri kuñ la fa booleel mu dugal la, waxum laa ngay daje ku toll ne Yàlla.
Amul werante, wallahi lancé boobu day mat naa bàyyi xel bu baax a baax Fall yaram. Kon mu mel ne rek.
Te dama leen ne estul farji boobu suñu borom di santaane ndax ak seen li furuji mu laa saate, da ngay gis ku ko defut te bis bu fiy jógee bëgg ko def, ndax koo ci gis ñi di ko jullee loxo yi la ciy taf, te boobu bu fekk daa xamu ne al yawma naxtimu alaa afwaahihim ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. Loxo yooyu nga ca tax nag bu bis baa mooy wax ak tànk ya doxe woon.
La ilaha illallah. Jërëjëf kon sëñ Cheikh, yaakaar naa ne loolu jàngkat yi jàngewaat nañ ci ay tomb yu baree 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 bari. Mu mel ne itam kon yaakaar naa ne bu ñu agsee ci fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jataay bi, noonu ñu ko waxe woon rek, taalibe yi jëf nañ ci biir weer wi, waaye gis nañ ne itam ci wàllu ndogu yi, yóbbu ndogu yi, waxtu wu ne amoon nañ ci jataay boo xamante ni daaw lañ ko ci amoon, xaw ma daaw jéeg, ni Baye Fall yi yóbboo ndogu dafa nekk loo xamante ni bii symbole la, wala boog lu am njariñ la, wala lu am xorom la ci Baye Fall yi, yanu gi ñu yanu ndab yi jaar ci digg tëli bi di sikkar wuti kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Man am nañ oto yuñ ko mën a def, man ko yeb ci oto yóbbu ko, waaye loolu am na leneen loo xamante ne bii daf koy def ci biir xol doomu aadama yi. Waaye léeg-léeg ci biir yoon wi da ngay gis ñoo xamante ne bii seeni xol mënut a muñ dara, daf ba def leen di seene, nga xamante ne bii jaar wala rombante gi ñuy rombante ak ñoom ak yu demee noonu. Te yaakaar naa ne am na fi loo ma waxoon na ma tëli bi am na fi lu yàgg te nangam ak nangam.
Loolu moom la ma la ca waxat laa lay wax, dama leen ndog yi moo fi jiitu dëkk bi, dëkk bi jiitu fi tëli bi, tëli bi jiitu fi seen oto yi. Kuy dajeeg sa ñetti mag yaa war a xam fooy jaar. Te it koo xam ne yow sa versement ci ki ñuy terali dong la jóge, ndax yow kuy siyaar si Sëñ Tuubaa wala ku Sëñ Tuubaa ñaanal mu ñibbi nga yeb soog a am client, koo xam ne sa teraanga ci moom lay jóge, ku koy gali war a koo jéem a yàq. Te it boo dajee kuy bëri ji ci làmb ji, bu dëppee nga may ko mu jàll, bu dee koy football yi nga may ko. Kon nag boo dajee ku jëm ci Sëñ Tuubaa war nga ko mën a may mu jàll. Te bu dee koor gi ngoon lañu fi jaar ba ngoon ci bëccëg bi yëpp des ko séq ak ñoom. Bu koor gi jàllee ajjuma yi ma fi toggee fi jaaraat ba déwén teg jàmm. Kon loolu kay war naa mën a war naa yomb mu da ci am ñu ne ku Sëñ Tuubaa neexut Seex Ibra neexu la nag, man xalaa ne yar dama jooje moo lay dal rek. Te ala ma man asadini laa yen sarim wa bisru man ahabani laa yen xarim.
Jërëjëf sëñ bi, kon xam naa kàddu gu njëkk gi rek, gu mujj gi da nga ko yëkkati rek ci li nga xam ne léegi dafa mel ne lu xew ci dëkk bi, donte taxutoon jotaay bee jóg, muy pom yi nga xamante ni bi rawatina nag nit ñi jóge Touba formé ay équipe football di dem Mbàkke di football yi demee noonu. Te loolu yaakaar naa ne sëriñ bi àddu woon na ci ay kàddu yu yaatoo yaatu.
Najji janaa bi min jawaari musrika de la sëñ ba wal musrikin bil Mustafa ibn Budrik, moom bëggut a dëkk ku musrik, Bëggut a dëkk ak jaatullah bi kitaab yi la wax. Ku dëkkaaleeg Yàlla nag xam nga foofu moom laa ibn wallah wa amul. Kuy fa daal waroo champion ko daal warut a génne Touba moom ñu xam ne fii lay génne. Tey loolu waa dëkk bee ci war a taxaw. Buñ teree jigéen ñi colu gàtt gi ba noppi góor ñi soli ci te dañ leen ko war a tere. Ndax daanaka lay womat ñee mooy womat ñi ceeb. Góor ñi am na ci jigéen ñi buñ gisee góor gu sàggan ni nga boo gisee jigéen ñi sàggan ni mu lay def la leen def. Te demee leen naan koo xam ne sa kànnaar ceeb bi bu ma ne mën na koo yootaan sa ngor ak sa jom koy siri.
Jërëjëf, kànnaar boo xam ne caabi ju ne mën na koo yootaan.
Ngor ak jom koy siri.
Ngor ak jom moo koy sirité. Jërëjëf sëñ bi, yaakaar naa ne kàddu yooyu leer naa ñi la. Kon ñu fàttali mbokk yi rek ne jotaay bi fi la doon amee ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Aliou Fall Mbawar.
Adama wala taqraba si sajara lañ ko waxan, ñi ci def ñu neen wala taqrabo sinna ñu taqrib yooyu benn baaxu ci, kon nag nañ koy moytu.
Kii dañ koo tere ne ko bul laal garab gi, kii ñu ne ko bul jege njaaloo. Waaw, kon yaakaar naa ne yooyu yaari tere yëpp lu ci nekk war nañu moytandiku. Kon xam naa rek dama lay jox kàddu gi, su ko defee nga jotalaat ay cant bokki taalibe yi ak kàddu yi tàggatoo yi nga xamante ne daañu ko mën a tàggatoo ngir ñu mën la delloo jotaay bi.
Di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen xamal ne seeni taxawaay ci koor gi sant nañ ci, xam nañ seeni pëstéef, xam seen jom, xam seen ngor, xam seen taalibe ak ngëm sëñ bi ak nangu ko liggéeyal. Yoonu Cheikh Ibrahima ñi ci jàpp ba nga xam ne lu ko waaye yuri doona leet fa noor raay ba wala muti mu nooroo wala karil kaafiroon daal mosrik yi daal ak kaafir yi mënuñoo tax yoon fay. Yéen ñi nga xam ne nag génneel ba yéen lañ ko xam ne moom noo ngi leen di gërëm di leen sant ñi ci taxaw ngeen tey ñaan lu ci waay man ren bu déwénee nga mën lu ko fop nu bokk ko fekke sëñ bii nu koy defal xolam sedd te yàgg ko koo defal mu yàgg fi nu yàgg koo liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra di ko def ak diir bu yàgg ba sunuy sët ak sunuy doom di ko defal te nu fekk.
Jërëjëf, ñu beral siyaar bu baax soxna Njaxat Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad nekk ci biir kër gi, ñu ngi koy siyaar Cheikh Ibrahima Fall di doom ci Serigne Cheikh Fall Mbawoon, moom itam ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Di siyaar itam mbokk yi nga xamante ne ñu doon bàyyi xel ci jataay bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal tawfeex. Serigne Ahmadou Rafahi moom Cheikh Mamadou Fadal ñu ngi koy ziar bu baax, ak Serigne Ibou di beral siyaar Serigne Cheikh Thiam ca Amérique, Serigne Aline Badara Niass ca Pikine, di beral siyaar itam bu baax a baax ki nga xamante ne bi mooy soxna Aïssa Ba ak Serigne Abdoul Ahad Dioum. Xam naa damay joxaat kàddu Serigne bi, waaw. Jërëjëf, kon Mbacke Ba ñu ngi lay sant, Fall Yaram ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.